Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki safoo saa su ne di teewlu seen émission Jazboul Mouride ak seen télévision Lamp Fall, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tàmbale si nuyoo beeg ziar bi Serigne Cheikh Muntakal Bachir Mbacké, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam lool te mu ànd ak wér. Waaye di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall mi suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom kattanal ko ba li mu yéene liggéeyal maamam mu defee ko lu koy njortam te ànd ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi, am mbégte di dellu si waat si jotaay bu tedd bi ñuy ànd ak sunu jëwrin Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, di ko ziar bu baax a baax. Serigne Mamour Ndaw, soo ko waxee xel yëpp dem si Baye Cheikh Ndaw mu mag ma, di ñaanal Baye Bara Ndaw sunu borom dolli ngërëmam, te ziar bu baax a baax Serigne Amdi Moustapha Ndaw, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Am nag tey mbégte dalal ay gan yu tedd, ay gan yu màgg, Serigne Ahmadou Ndiaye Ngiraan mi ñëpp xam, di borom xam-xam, di kilifa, di jëwrin, di ñaan sunu borom kattanal ko bu baax a baax ba li ñu bëgg a dégg mu defee ko nu kawe njortam, te ànd ak mbokki taalibe yi, rawatina Serigne Cheikh Fall Taïf mu yi nga xamante ne suñ ko waxee xel yëpp dem si borom Taïf, di ko ziar bu baax a baax. Ñoom jóge si dëkk bu sell ba Touba Daarul Quddus, lépp nag jëm kon si wàccaayu màggal gu màgg googu di màggaluk Daaru Quddus, ñu gën kaa miin si kon màggaluk Daaru Quddus, di bis bi nga xamante ni maanaam bisu murit gépp la. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax, xam naa dina gën a yaatu suñu ñëwee si mbokk yi waxtaane nag diggante Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké radiallahu taala anhu ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Sëriñ Mamour Ndaw, salaamaaleykum. Mel na ni am nañ gan tey.
Am nañ gan kay tey. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ansiraara xalxa wa rasaaya wa jinna wa seytaani wa balaay maha balaayi wa maha amradi wa bridaatan xaadu li amradi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu topp fii seen télévision Lamp Fall, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo yëpp ak ziar yëpp ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ñaanal ko ba naal yim naal ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa lépp yàlla na ko yeggale ci sagom ba sumb yeneen te ñaan ko ak moom. Di ko ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njaboot gi yëpp, di ñaanal taalibe yëpp, di ñaan sama borom dafa leen yàgg ak wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni nga ko waxee léegi rek, ñuy waajal bis bu tedd, bis bu màgg, mi bisu màggaluk Daaru Xuddoos. Xam nga ne bis boobu mooy bisu yoonu murit gépp, ndax bis boobu mooy bi sëriñ bi ñibbisee Touba. Cheikh Mouhamadou Moustapha sëriñ bi santoon ko mu indi ko Touba. Def dégg nañ ba tàyyi ci sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan mu wax ne indi gi mu indi sëriñ bi Touba la wax ne bu egsee nañ ko ci santale sëriñ bi, di ko santale yàlla ci ndigal li nga xam ne sëriñ Touba Cheikhul Khadim joxoon na ko ko. Ndax xam nga ne bis boobu moom ni nga ko waxee rek, sëriñ Touba Cheikhul Khadim waxoon na ko digganteem ak boromam, mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi may dajeeg yow. Te bis boobu ñoo ngi ciy ñaan àgg ci ak jàmm ak salaam, dugg ci ak bismillah, maanaam génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te lépp rek, lépp luñ ciy jëfal Serigne Touba Cheikhul Khadim, ñaan suñu borom fulal nu ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye santaat bu baax a baax itam tey ci sunu jëwriñ ji nga xam ne moo ñu gane si ci suñu jotaay bi tey di Jazbul Murid, nga xam ne ñun ak moom ñoo ko bokk, ndax xam nañ pas-pasam ci yoon wi, waaye xam ab soññeem bu baax a baax itam, waaye gëstu bi itam macha allah lépp rek teg ko ci xam-xam ak gëstu bu leer, muy sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan di borom xam-xam, di ko bëgg Serigne Touba, waaye di ab taalibe bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko dund saa su ne itam, ak Serigne Cheikh Diop Taïf nga xam ne moom tam miin nañ ko bu baax a baax, muy jàmbar yoo xam ne jamono yëpp xam nga sëñ Alioune Badara ñi nga waajal wàllu exposition beeg liñ ci dara jaale maam Cheikh Ibrahima Fall lépp di ko dox. Ñoo ngi ñaan yàlla, yàlla nañ ci dajeeg tawfeexam. Ñu dalal ko tey nag ci biir jotaay bi ngir ñu waxtaanee diggante Cheikh Modou Moustapha Mbacké waaye ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax lu ci bëri dinañ du ñàkk dinañ ñu ci ñëwal, ndax wàccaayu màggal gi la ñuy waxtaanee. Waaye ñoom ñaar nag Am na lu leen sun borom boole woon, te ci loo xam ne lu yàgg la ñu ko doon gannaaw mën naa ne ci nekku sëriñ bi sax ba bi fi sëriñ bi bàyyi ko itam, Cheikh Ibrahima Fall jël léppam jox Cheikh Mourou Moussa mi nga xam ne moom la fi ku tedd ki sunu yaakaar Cheikhul Khadim bàyyi te ñu mu jiite yoon wi. Loolu muy liggéey bu am solo boo xamante ne bii Cheikh Ibrahima Fall liggéey ànd na ko Cheikh Mouhamadou Moussa, du ñàkk yooyu yëpp sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan. Tey daal wolof li muy wax ko am gën tëraani.
Tëraani,
waaw, incha allah.
Ndeysaan, di jiite bu rafet ndeysaan boo waral li yëpp am tey. Sëriñ Modou Moustapha Mbacké, sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëriñ Badara, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu, wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen ziar bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo bi nag kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom jàppale ko kon ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, barakatu Cheikhul Khadim. Di nuyu bu baax kilifa ak jataay bi di sëriñ Cheikh Jëmb ak mboolem njabootu Cheikh Fall gépp, leen ñaanal bu baax a baax suñu borom gën leen a taxaw, gën leen a dëgëral ba li leen mag ñi bàyyi woon ñu yóbbu ko fu gën a kawe fa mag ñi doon xalaat. Di nuyu mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp fuñ fi mën di nekk ci biir réew mi ak biir réew mi ak biti bi. Ñu ñaan suñu borom defal nu tawfiq ak taysiir te sëriñ bi nangul nu li nu doon ci moom, barakat Cheikhul Khadim.
Amiin ndeysaan. Jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, ñu ngi ñëwaat ci yow léegi incha allah gannaaw bi ñu joxee kàddu gi sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax a baax di wax salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Alioune Badara, ñoo ngi lay fay ab nuyoo, di nuyu sëñ Mamour Ndaw, di fab nuyoo boobu nag di ko teg seen loxo, ngeen tegal ñu ko ci kilifa barab bi ñëpp rek. Ginnaaw bi ñu sofee suñu nuyoo ci ni ko sëñ Ahmadou sofe, ki jiite yoon di Cheikh Ahmadul Muntaxa, waaye ak sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak njaboot Cheikh Khadim gépp, di ñaan daal nuyoo boobu suñu borom nangul ñu ko, di ñaan li ngeen ñaan it Yàlla suñu borom nangu ko, di ndokkeel ñi ci barab bi ñëpp rek. Xam naa kon dañuy taxawal noonu incha allah.
Jërëjëf, xam naa ni fi ñuy tàmbalee sëñ Mamour, ñëw ci sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, niñ ko waxee, di waxtaane diggante boo xamante ni lu jar waxtaane la, di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ñëpp xam nañ ni borom yoon wi Serigne Touba Xaadim Rasul, buñ ko noppee gis ci suñuy gët, moom Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xamante ni ci li ñu xam si zahir moom mooy ki jëkk si sëriñ bi, ci wàllub ñi ñuy tudd sëriñ bi, waaye doon ki nga xamante ni moom moo ko njëkk a wuutu. Waaye loolee nga xamante ni ba mu koy def ànd nakaak mboolem ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak Serigne Touba ci yoon wi, di mbokki deret ak ñi nga xamante ni ay mag lan. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall doon si koo xamante ni moom na ma taxawoon si Mbàkke Kajoor rek, mel na ni noonu la àndee ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Waaw, mbokk yi, dellusiwaat yëkkati sunu kàddu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di andi benn tomb rek bu nu bëgg laayante ci biir, fàttalante ji itam, muy tomb bu am solo bu mat a bàyyi xel, muy ay relation yoo xamante ni dafa jiitu te mag ñi doon ko rafetal ba mu agsi fii mu agsi tey. Loolu ñu war koo waxtaane. Buñ ko waxtaanee nag mag ñi dañ ciy fàttali ko, waaye gone yi dañ ciy jàng. Te ñu gis ni tomb yu am solo la yoo xamante ne nii dana fësal taxawaay bi nga xamante ni mag ñi amoon nañ ko démb ci ndono lii nga xam ne moom la leen Sëñ Tuubaa bàyyee, waroon koo sàmm. Te Serigne Cheikh Mbacke daan wax ni wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf. Ki wóotu moom li ko war mooy mu sàmm lim fi fekk. Mag ñi sàmm nañ ba liñ doon sàmm ñoŋ na. Loola nag di ay tomb yu fasantikoo yu am solo yoo xamante ne nii jiitu na fiñ ko bëgg a tàmbalee, muy gannaaw sëriñ bi jiitu na loola. Ndax damay wax ni réewum Sénégal dafa xat, ñun ñëpp ay bokk lañ ci wàllu deret, ndax ak bokk dafay law ak lawtan la. Daa am loon ci suñ borom sant, muy rafetal ko ak dundal ko. Te toujours damay wax ni Sénégal bu ñu xamoon li ñu bokk, bari na yooyu xew yoo xamante ni du xew, waaye ñàkk xam nga tax na lu bare bari di demee noo xamante ni nii wër woon a demee noonu. Te dañ ni sa mbokk moom sa bopp.
Sa mbokk sa bopp.
Sa mbokk sa bopp. Koo xam sa mbokk. Koo xam rek sa mbokk. Waaye sa mbokk moom sa bopp. Te ab cër du fob lu metti di ko teg ci moroomum cëram.
Ak wér.
Te yonent bi ni mu nu digaloon nu dunde ko mooy nu mel ni jenn jëmm. Jëmm nag am nay cër, waaye teewul rek ci jëmm ji la aju. Loolu laal cib cër nag lu mu tuut tuut jëmm jëpp dana ko yëg. Moo tax li sëriñ Moussa Ka di wax, lépp looy waxtaane te gëstu woo cosaanam, boo sàgganee ñu wan la ab safaanam. Moo tax ñu bëggoon a indi tuuti ci ak bokk bañ xam ne am na fuñ tase démb. Relation yi juddoo ci muy yu pas-pas yi, waaye am nañ bokk ci wàllu deret. Loolu itam dafay baata xam.
Waaw, loolu sax
daana ci am solo trop. Loolu itam ci ni ko histoire baaxoo defee, mooy nit day am ay waajur, ndax kenn xëyul xëy rek cëppeelu ci àdduna, daa am noonu suñu borom jaarale bañ dikk jamono. Waaye bu ñu waxtaanee rek da nga daal di xam ki ñuy waxtaanee kan la ak yan taxawaay la war a am, ndax kenn mënta niru bokki jàmbur, kenn ku nekk say bokk rek ngay niru.
Wér na de.
Waaye bu delluwaatee ci histoire tuuti, danañ gis jigéen ju ñuy wax Senaba Gay.
Senaba Gay.
Senaba Gay ak Aram Gay ak Caane Gay. Ñooñu Masamba Gay mooy seen baay. Ak ku ñuy wax Ware Ngom. Ware Ngom Jéey teeñ Fabila Gaar ci néegub jaafuñ la bokk. Ñooñu njaboot gu barkeel la ci suñu borom génne, boo xamante ni mënoo waxtaane histoire u Sénégal te génnuñu ci. Ndax Seneba Gay moom yi moo jur Ale Seneba Lo ak Mbërgu Seneba ak Njuga Seneba ak Njaay Seneba ak Binta Seneba. Ale Seneba Lo Sénégal ñëpp xam nañ ko, ndax bari na koy tudd ci ndaam te foofu la surtout. Waaye ci gàttal rek ñu génn ci ay grande lignes yoo xamante ni nit danañ mën a sukkandiku ci li ñuy wax ba xam ne du lu ñuy sos, du lu ñuy fortaatu. Ale Seneba moo jur Yàlla Loo. Yàlla moo jur Aminta Yàlla. Aminta Yàlla saa xewar Fatma mooy baayam. Aminta Yàlla moom yi moo jur Xarimaam. Xarimaam sëñ Kokki Njaga Isaa ko jur. Xarimaam moom moo jur soxna Aminta Lo. Soxna Aminta Lo mooy waajur Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine. Tuddoon naa ci biir Mbërgu Seneba, nga xam ne Seneba Gay moom moo ko jur. Mbërgu Seneba moo jur Balla Mbërgu, mu jur Daam Buri Sàmba, mu jur soxna Salilo, mu jur soxna Anta Kan, muy waajur Mamour Anta Sali, muy waajur Cheikhul Khadim. Yaa ngi ci gis ni itam Njuga Seneba tuddoon naa ko sànq, moo jur Maxtaar Njuga, mu jur Masamba Soxna Jaañ, mu jur Madun Awa Jama, mu jur sëñ Daam Abdourahman Lo. Loolu itam Njaay Seneba moo jur Aram Lo, mu jur Fatma Diop, mu jur Fawad Wele, mu jur Alaaji Malik. Binta Seneba moo jur Ngoone Touré, mu jur Fatma Dieng, mu jur Kura Njaay, mu jur Maram Xàcc, mu jur Lawbe Touré, mu jur soxna Absa Lawbe, mu jur soxna Fati Isa, muy waajur maam Cerno Birahim.
Genn mbokk.
Nga gis ni Aram Gay tuddoon naa ko, moo jur Kumba Jaañ, mu jur Maam Njaay, mu jur soxna Balla, mu jur soxna Seynabu Njaay, muy waajur maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Saliou Fall ak soxna Astou Diop. Loolu di bokk gu xam ni suñu borom a ko ràbb. Ndax damay wax ni kenn tànnalul sa bopp ay bokk. Suñu borom moo seet ñi ko bokk, ñi ko neex, mu boole leen. Loola te ci wane rek ci démb ni amoon nañuy cër laata sëñ Tuubaa di ñëw. Sëñ bi nag toujours damay wax ni day waane woo xam ne lu mu dugg soppi ko.
Waaw.
Waaye mag ñi amoon nañ ay cër démb ci juddu ak jikko yu rafet laata sëriñ bi ñëw.
Ci Yàlla.
Te ginnaaw boo xamante ni réew mi jaxasoo na it, ña ci amoon nga xam ne ñoo ca gënoon, biñ ñëwee ci lislaam it ñoo la gën. Dañu ku la gënoon ci jaahiliya rek, bu ngeen bokkee ñëw ci diine lislaam moo lay gën.
Macha Allah.
Ba tey du yam foofu, buñ demee ci wàllu njare, ndax Cheikh Ibra boo ko tuddee tudd njare.
Njare dëgg la.
Ku ñuy wax Sayar Maram Njaay, ñii la jaboote Saliou Asta Diop, ci ñi mu jaboote la. Sëriñ Njaay Fatma Jaara ci ñi mu jaboote la. Sëriñ Makodde Njaay ci njabootuk Sayar Maram la. Sëriñ Ibra Ngóone Njaay ci njabootuk Sayar Maram la. Sëriñ Sayar Ngóone ci njabootam la. Sëriñ Ma Njaay Fatma ak Abdoulahi Njaay, ñooñu ñooy góor ñi. Mu am soxna Roqee Njaay ak Kumba Saar Njaay ak Saar Ngóone Njaay ak Fati Sayar Njaay ak Fa Kumba. Sëñ Njaay Fatma, ñaa ko Njaay Fatma Jaara moo jur Mamor Njaay. Mamor moo jur sëñ Daru Asan Njaay. Roqe Njaay moom yi ma tudd muy seenub jigéen moo jur Ahmadou Fall Roqeya, muy waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon da ngay gis ni ci bokk yu baax a baax fa la bàyyi ko démb tey door a ñëw. Sëtub Demba Njare yi itam, ndax Demba Njare moo jur Samba Sadio, mu jur Omar Ndiaye, mu jur Bakar Waqi, mu jur Ma Ndiaye Fatma, mu jur Sayar Maram Ndiaye. Sayar Maram mooy maami Cheikh Ibra, ndax mooy maamam, ndax mooy maami sëñ Amadou Fall Roqee, ndax moo jur soxna Roqee Ndiaye mi ma waajuru soxna Roqee, mi waajuru soxna Amadou Fall Roqee. Kon danañ gis ni ci wàllu doomi soxna, mën nañu kon ci doomi soxna yi la bokk. Ndax kër gi moom alxuraan lañ leen xame ak jaamu yàlla. Kon ak jaahiliya génnoon na ci bu yàgg yàgg, ndax ñi ñu tudd moom ak tur yi boo ko déggee da nga xam ne lislaam ay seen cosaan. Su dee ci ganeen wàll gi ci des nga xamante ne ni ak ngër mi la, loolu itam day lu ñu fekk ci réew mi, ndax ñaari tiitar rek moo amoon ci réew mi, mooy ak ngër mi ak doomi soxna. Bokkul ak ceddu, ak ceddu jikko la, ngër mi deret la.
Dëgg la.
Waaw, dereti Waaw, dafa jar a xàmmee bu baax a baax.
lu jar a ràññee.
Ceddu jikko la, waaye ngër mi moom deret lay topp. Waaw, te ngër mi yi démb amoon nañ ngor, amoon nañ jom. Ngor mooy bañ a ñaaw rek. Ngor ba ngor jeex, li ko wolof yi tekkee tekkiwul lool. Wolof yi dañ naan ñaari goro ma jur ma ñetteel leen, loolu taxut a doon gor. Gor da ngay bañ a ñaaw sa digganteeg sa borom.
Dëgg la.
Da ngay bañ a ñaaw sa digganteeg sa nawle yi nga seqal àdduna. Jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw. Te mag ñi loolu lañ amoon démb. Suñu demee ci côté garmi yooyu itam dañ gis ni démb Dammeel ma gisee Fall te ñoo doon moom Kajoor. Jóob ji ci Lat Joor rek la tàmbale, te ci nguur gi ci ndeyam la ko doon.
Waaye Fall la.
Kon Fall lañ santoon. Dammeel ci Kajoor moom Fall la daan sant. Loolu rek moo ko indi ci Lat Joor. Ñu gis ni moom it danañ gis ñaari ci njabootam. Nga gis ni kon ca fal ga itam ba ci Cheikh Ibra génne yàgg na, ndax Baraan Fall ak Yoro Fall mel na ni ñooy ñaari doomam, waaye kee daa sàkku ji nguur, kee wuti xam-xam. Baraan daa demoon jàngi Fuuta, wuti xam-xam, wuti alxuraan. Kon kooka ba mu bàyyee nguur yàgg na, laxasaa yi wuti yàlla, ndax yàlla daa gën a woom, ndax lii tey lépp loolu moo ko jur. Ba mu demee itam ba suñ borom dimbali ko ba am njàngam matit, a wàññi ko, del siwaat Kajoor. Mu del siwaatee Kajoor, sancub dëkk. Dëkk ba Palin dédd la ñuy wax. Dédd nag mooy garab yu bare bari yoo xam ne day jekk-jekk ni taras sax taxadoo. Bu ko defee adresse ba dañ koy daal di jël. Muy Palin nga ca dédd ba. Ñu ngi mel ni Mbàkke xewar, Mbàkke ga dañoo nekk ca xewar ga, Mbàkke sa ñànka, Mbàkke dimb. Dimb ga dafaa ne ñañ sant Mbàkke ñu leen koy dàkkante la, waaye genn Mbàkke moo am, muy maaram. Ñoom itam loolu mooy li ci dëkk. Ñu wax ni dëkk boobu yi mu sancoon bind na 30 kaamil ci loxoy boppam. Loolu da lay xamal ne la rek ni nituk alxuraan la, yàgg nañ ci alxuraan, alxuraan saf na ci seen deret. Waaye bi mu dellu si jógewaat Paleen dëdd, ñibbi si kër baayam Njabe, fekk itam mbokkam male Yoro moom it ñibbi si na indaale la mu wuti woon. Kon ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk la nga doon sàkku ji indaale na ko. Kii am na alxuraan, kii am na ngóor. Kenn ku ne itam xam na jamono yooyu nguur ni muy doxee. Daanaka day pëccaxoo, ma ne su ko organisé dënd yaag léppay ànd.
Waaw.
Waaye nit ki nga xamante ne ni daa seetlu te jublu boroomam, moom mënatu la jaxasoog ku yor lool.
Ci
Taxoon ak it askan lañ woo xamante ne ni yàgg nañ ci kilifteef, yàgg nañ ci bàyyante xel ak mayantey cër. Loolu taxoon na Baraan Jabi moom demaat dànd leen tuuti ngir sori nguur gi, ngir mën a yar. Ba li muy yar seen pas-pas du yàqu. Te rëjax rëjax ci kër gi itam du leen yóbbaale. Ndax gone dañuy dox diggam ak yu bare bare. Mu sanc. Fa mu sanc itam day am garabu sànqaay gu fa nekk. Moo tax ñu naan Baraan Jabi ma ca sànqaay ga. Kon dafay mel ni histoire jàngale. Yooyu yëpp ay adresse la yoo xamante ni dafa mat a xam. Parce que toujours damay wax ni sunu géwél yi dañ ñuy sànni. Maanaam léeg-léeg dañ lay jox adresse yoo xam ne daa foo. Wala ñu jël nit dugal ko ci néeg bu mu dëkkul. Waaw.
Ndax leeral gi xam cosaan li am na si solo lool.
Ñàkk xam ki ngay waxal mooy tax léeg-léeg ñu boole yu bokkut. Waaw. Bi nga xamante ni nii loolu am na, nga xam ni foofa daaray Alxuraan la ko defoon. Dafa jàngale. Ne ana Baraan Jabi, ñu ni ma ngi ca sànqaay ga. Nga xam ni métier mooy yar ak jàng ak jàngale. Te loolu mooy métier doomi soxna. Loolu itam moo fi bàyyi lislaam ji ba nii mu demee. Bi nga xamante ne nii Yàlla dogal na itam mu toll ci samp kër, na ni njare la dem. Demee jox ko soxna suñuy wax Saar Njaay. Loolu itam daf ci mat a bàyyi xel bu baax a baax. Lu tax mooy yonent bi daa waxoon ni iyaakum wal aruqa fa innal aruqa dasas. Doom bala nga koo yar doo xaar ba mu judd. Ba mu juddoogul ngay tàmbali yar ba. Waaye boo xaaree ba mu judd, am na ci jikko yoo xam ne mënatoo ko dindi ndax deret la. Axlaaq wirasiya la.
Te tàmbali yar mooy wutal ko jiwu bu baax.
Jiwu bu baax.
Ci.
Ndax dañ la am kenn ko am doom am ñëw ci benn borom xam-xam mu jox ko ko ni ko dama bëgg nga yaral ma ko, kooku ni ki yar ko weesu na. Mu dellu ba mu amaatee doom mu fer rek mu boole kook lay tay indi. Kooku dellu waxaat ko la mu ko waxoon ni ko kii yar ko weesu na. Ko nag yaa ngi may bëgg a jaaxal. Man indi naa fi ku toll ci dal jàng nga ni ma yar ko weesu na. Kii ma indi bés bi mu fere del seegut nga ni ma yar ko weesu na. Mu ni ko waaw, bi nga bëggee ma yaral la ko danga ma ko waroon wax ma tànnal la ndey ja. Kon ci tànn waajur wu jigéen ci la ñuy tàmbalee yaru doom. Moo tax dañuy waxtaan yi li koy tax am solo mooy sunu waxtaanee mag ñi fi ñu jaar, gone yi sampagut kër danañ xam léegi société bi ñuy tabax yan fondation lañ ko war a teg ngir mu mën a yanu liñ ci bëgg a teg. Parce que waxtaan yi loolu rek lay jariñ. Xam nañ ni mag ñi moom lañ doon am, am nañ ko ba pare.
Waaw.
Nun ñee nañ leen seenub cër. Parce que waxtaane borom xaalis ay bien yu mu am, waxtaane nam def ba am xaalis moo ko gën. Bu ko defee ku am jom da nga daal di laxasaayu. Xam ne fe Yàllaay maye, boo laxasaayoo, soo amul lu toll ni lam amit da nga am.
Da nga mos dara.
Da nga mos dara. Moo tax may wax ni mag ñi buñ leen royee cër yi mag ñi am, buñ ko amutit bu ñuy lim ñi baax des noonu ci boole.
Waaw.
Faw ñu boole mënta ñàkk. Loolu mooy tax waxtaan yi di baax. Nga gis ni seer na feeñ na fii. Te liggéeyum day dafa am solo trop. Trop trop ci doom. Maam du ay léeb nii rek ak léppoon. Réalité la yoo xamante ne ni lu wér la. Daa am ku ñëw ci sëñ Baara doon ko laaj ne ko liggéeyum ndey ak ñaanu wàll yi lu ci gën. Sëñ Baara ne ko ku ndeyam liggéeyut du tase wàll yi ba mu di ko ñaanal.
Loolu leer na.
Kon gis ni melokaan yi gone yi mel, ndey yi ci lañ. Te liggéeyum ndey daa yàggut. 30 weer kepp la.
30 weer.
Kepp. Mooy bi nga waneew lor ba doom ji fer. La ca topp jeneen doom ja ci des ko moom. Moo tax doom yi di wuute. Sëñ la nag daan wax ni doom bu nàmpee merum baayam su baaxee lu Yàlla dogal la, waaye ndeyam faggulu ko dara.
Ci laa ilaaha illallah.
Kon yooyu mat naa bàyyi xel. Sëñ Basiiru itam daan wax ni portaatum soxna poñoxtiitum doom. Surtout léegi nga xamante ni ci net beeg WhatsApp beeg yooyu la ñuy takkante. Moo tax divorce bi bari.
Waaw, loolu sax
parce que jikko yi defaru. Moo tax moom ba muy takk daa delluwaat ca kër nijaay. Ba mu demee jëli fa soxna suñuy wax Saar Njaay. Moo tax mu am fa Amar Fall Saar Njaay. Loolu moo indi dàkkantal wa Saar Njaay. Nga xamante ni dàkkantal la Amar Fall Saar Njaay.
Jigéen ba lañ koy dàkkantal.
Ak jigéental ba dañ ko dàkkantal ca yaay ja. Ba matee samp kër it moom it Amar ba matee samp kër moom it daa delluwaat njare kër nijaayam. Parce que foofa la yaayam jóge woon. Moom demee ñu jox ko soxna Roqaya Njaay moom sayar maram. Mu am ci Ahmadou Fall Roqaya. Nga gis ni ba tey ca déegu doomi soxna ja lay dellu. Naka noonu itam Ahmadou Fall Roqaya ba matee samp kër moom it foofee ay bokkam jële woon fa la delloowaat loxoom. Am fa soxna suñuy wax soxna Seynabu Njaay. Doom mi Balla Fagey. Moom lañ ko jox Mu am ci Cheikh Ibrahima Fall, am ci sëñ Saliou Fall ak soxna Astou Diop.
Si Diop, ndeysaan.
Cheikh Ibrahima mu tudde ko nijaayam Ibrahima Ngóone, tuddoon naa ko ci doom Sayar Maram yi. Sëñ Saliou mu tudde ko Saliou Asta Diop, ñoo ko Saliou ndax Njaay la sant waaye nday jaa sant Diop, moo tax ñu naan Saliou Asta Diop, moo tudde ko foofa. Kon da ngay gis ni moom ak sëñ Moussa ak ñu baax ñi nga xamante ni ñoo ŋànk réew mi, am na lu leen suñu borom boole.
Leen ràbbalante.
Na leen ràbbalante. Kon dafa mel ni mission biñ leen sant ñoom ñoo bokk ay taxawaay.
Laa ilaaha illallah, te mu leer nañ.
Mag ñoo ñii nag ñoo car lislaam ji, ñoo ko téye yanu ko ba lislaam ji agsi fii mu agsi. Moo tax may wax ni fàttaliku leen yay na, ameel nañ leen borom ñaan, ameel nañ borom di leen waxtaane, suñu wettali ko, suñu wetee di leen ñaanal.
Ak wér, ndeysaan.
Ndax seen liggéey bu barkeel boobee moo tax lii am tey am. Su damay wax ni fi mu doon ni buntu kër boo fi dem, daal ya bari ci buntu néeg ba, ñuy raj rajloo kenn ku ne naan may ma ma siyaare, gisaguma sëñ bi, ka ngay fekk ci biir yoonam nekku ci, ña ko liggéey ci armée li tëdd.
Dëgg la. Ak wér.
Ñooñu mat nañoo bàyyi xel bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon da nga gis ni ci biir ak bokk am nañ ay taxawaay yu am solo yoo xamante ni suñ borom ma leen ko boole. Bu ko defee nag relation yoonu pas-pas bi door a ñëw.
Doog a ñëw.
Moo tax toujours damay wax ni Sénégal bokk der gi moo fi jiitu l'islam ji. Noonu l'islam sax war noo mën a tàggale.
Waaw.
Waaw, ndax am na activité sociale yoo xam ne ñoo ko bokk te teewul bu ñu àggee ci wàllu pas-pas, kii mën a dem ca jàkka ja, kii mën a dem ca église ba, te teewul jàmm rek di xew, ndax
Jàmm rek.
Jàmm rek waaw.
daa am lu ñu lëkkale ci wàllu der ñu tàqale ko.
Waaw wallaay ci
La ilaha.
Ñu dellu bokkaat pas-pas, mu mel ni kon takkun gi daa gën a dëgër, dañ ko doublé waat.
Waaw. Ci.
Waaw kay, ñu dellu bokkaat nag beneen tool boo xamante ni ñoo cay bay.
Dëgg la, pas-pas googu incha allah ci la ñuy ñëw bu ñu dellu si waatee
Kon incha allah,
Waaw.
mbokk pas-pas googu.
jërëjëf.
Ah, tey de moom wax dëgg Yàlla li mu indi si mbokku, maanaam pour wane ni kon Sénégal ñun am na cër goo xamante ni moom la ñu suñu borom faggul, ñu war kaa mën a bàyyi.
Fekkee moom laa ilaaha illallaah. Xam lan laa ci dégg ci lu gàtta mooy mbir daal doo ko jox sa waay, da nga ko jox waayam.
Da nga koy jox waaye dëgg la de.
Waaw waaw.
Tey de sëñ Mamour li mu fi indi ci wàllu mbokk képp képp wax dëgg Yàlla mukk, te dina gën a leer incha allah buñ ñëwee, ndax xam naa ni bala ñuy ñëw ci li mu wax ci bokk pas-pas googee, xam naa ni sëñ Cheikh dañoo bëggoon duggee ci, dégg nañ sànq si ay waxam mu ne diggante sëñ Modou Moustapha mi ñu fi tax a teew ak maam Cheikh Ibrahima Fall jiitu na sax gannaaw sëriñ bi, looñu si mën a indi.
C'est ku am gën tëraan ni mbir daal moom boo ko jox sa waay jox ko waayam rek. Waaw, waaye rëccu ñu lu mu doon ñëwee ci jotaay bi de. Tubaarkàlla, waaw. Waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Aliou Badara, ñoo ngi sant baax sëñ Ahmadou ci wax leeral gi. Man nag foofu damay jàpp ne li ñu ci mën a andi mooy maanaam suñu borom da leen a njëkk a boole, ndax suñu borom dañuy wax ni bi mu bindee ruu yëpp da leen woo ndax du ma seen borom, ñëpp ni ko aha kay. Xam nga kon booy xool ci biir kon foofu lañ bokkee woon foofu,
Waaw.
Yow ma alastu bi rabbikum
waaw, maanaam foofu lañ bokkee woon.
Loolu yàgg na moom.
Léegi muy wàcc jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi tànn mbooloom ñu àndaat ca.
alayhi salaam.
Waaw.
Cheikh Khadim bi mu dikkee tànnaat ñu àndaat ca.
Cey.
Waaye nag day mel ni sax mook Cheikh Khadim nag ñu fon, maanaam day mel ni dañoo formé waat mbokk gu mel ni que suñu borom bindoon, maanaam nga xam ne tey suñu borom day mel ni ba muy bind moom képp loon moo xamoon lépp. Diggante suñu maam Cheikh Ibrahima Fall ak ku baax ki, ñoom ñu formé waat fon maanaam mbokk goo xam ne bii day mel ni ñoom ba suñu borom di bind loolu ña nga fa taxawoon.
Dëgg la,
Cey.
Ndax lu bare bari maanaam boo ko maam Cheikh daan nettali day wax ne maag sama waaje bañ ko doon def loola booba doon lu yàgg.
dëgg la.
Kon day mel ni mbokk maanaam mbokk ga dafa baatine woon, waaye ñoom maanaam saa buñ dikkee di ko gën di feddali.
Waaw. Cey.
Kon mel ni bari na ay échange yu mu jaar. Bi mu dikkee nag kon ba egsi ci diggante Cheikh Moustapha ak Cheikh Ibra, mel ni léegi loolu lañ gën a feddali.
Waaw.
Ca loolu la koy gën a firndeel mooy ndax sëñ Amadou ni mu ko leeralee ci mbokku deret gi, loolu moom ñëpp a ko gis. Waaye pas-pas bi man damay jàpp ne tey bu ñu doon laaj kan moo njëkk a roy wala kan moo njëkk a xeeñtu doxalinu Cheikh Ibra ci maanaam sax du ma ni ci donga yi, mais ci murid gépp mooy Cheikh Moustapha moo ko njëkk a xeeñtu.
Cey. Waaw.
Ndax moom bam ni ñu ko waxee rek bi sëñ bi woote yoon bi ba samp daara yi, sëñ Modou Moustapha mi ab taawam moo njëkk a roy Cheikh Ibra di, ndax moo njëkk di sol ay naawal bàyyi boppam muy sëq ci comme ko gisee ngir bëgg nuru ab donga.
Waaw. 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 Cheikh Ibra Fall. Waaw.
Pas-pas bi.
Waaw, kon dafa mel ni booy xool kon moom pas-pas boobu moo ko njëkk a roy.
Waaw.
Waaye nag dafa mu mel ni nag la ko sëñ bi wax, ndax day mel ni Cheikh Ibra moom yoon wi muy doxee moom rek mën na ko, kon léegi du jar ko ci wettali.
Waaw.
Léegi moo tax nag mu woo ko ni ko yow kat Doxel ci yoon bii, ginnaaw yoon yi moom am na ko koy doxee ci yoon foofu moom mbay, maanaam mbay mbayeef ga moom du booy.
Waaw.
Waaw, du booy mukk de.
Du booy. Te moom mii fi ne am na mbay moom si da ko war a bay.
Waaw.
Kon moo tax sëñ bi woo ko nag ni ko yow kat li nga def naam baax na, waaye nag dañu bëgg nga dañ laa fàggul lii.
Waaw. Dañoo fàggul
Kon moo njëkk a roy Cheikh Ibra, maanaam moo njëkk a wane ni kii sëñ bi moom da ko mënta roy sëñ bu mag bi, mais ki am si moo gën a fës ci sëñ mag bi moom moo ko njëkk a roy.
Yaay daay.
Léegi kan ko ca topp nag loolu caa topp.
Waaw.
Kon xam nga seen mbokk dafa yàgg.
Waaw.
Léegi mbokk googee nag ba mu amee digganteem ak Cheikh Ibra ak Cheikh Moustapha, ñëpp xam ne bi fi sëñ bi nekk la, bi fi sëñ bi nekk.
Waaw.
Bi mu fi jógee nag dafa mel ni waaw jiitu na, waaw xam nga loolu laa doon leer, maanaam jiitu na loola, waaye dafa mel nag bi fi sëñ bi jógee mel ni loolu maanaam loola da ko gën a fësal.
Mooy li sëñ bi junj sànq ni ñoom seen relation jiitu na gannaaw ñi sëñ bi di làqu suñuy gët.
Ndax la ko gën a fësal mooy ñëpp xam ne bi fi sëñ bi jógee ki njëkk a wone, ki njëkk a tànn, ki njëkk a jox wane ni fii moo yoon wi, Cheikh Moustapha mooy maam Cheikh Ibra.
Hey.
Cey waa ji waaw.
Waaw, moo njëkk a wane ni maanaam fii kat moo yoon wi.
Joxoñ joxoñ rek waaw.
Kon tey bu doon tànn la wala par loolu dinañ naan moom moo njëkk a woote Cheikh Moustapha. Loolu nag kon ba tey démb la woon, waaye nag la muy nekk démb Cheikh Moustapha dafa am
Est-ce que jàppoon na daa xam li xew?
waaw loolu la wax. Waaw, maanaam nag xam nga xam gi li xew moom
Waaw, daa xam li xew waaw. Daa yombul.
yàgg na, ndax su ma nee yàgg na mooy ñëpp xam ne Cheikh Moustapha yónni na ay ndaw ci Cheikh Ibra yoo xam ne bi maa ndawee bañ àggee, waxuma la Cheikh Moustapha, waaye da ko commencé waxal ko fa ko sëñ bi teg démb, waaye yëmu ca, waaye ba ci sëñ Cheikh mii nga xam ne mooy taw Cheikh Moustapha, Cheikh Ibra junj na ko, maanaam ci yónnent booba junj na ko ca, ndax da ko ne ko sa waa ji de boo demee nee ko maanaam fa ko sëñ bi teg, maanaam dafa dem ba teg ko futim ñëpp, nga xam ne léegi su lu mu puus mu dem, lu mu ñoddi mu ñëw.
Cey. Cey cey.
Léegi Cheikh Ibra moo wax loolu ndaw la Cheikh Moustapha yónni woon.
Ñu dégg jañ.
Waaw, waaye yëmu ci nag, waaye daale ko tuddal ko ñaar, daale ko waa ana soxna sa sant Diop, muy soxna Fatma Diop ak soxna sa sant Lo.
Waaw.
Daale ko soxna sant Diop de bu ju maanaam ki muy njëkkam ka muy am ab xut bu lay doon, xam moom juñu na Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ci même yoon woowu noonu.
Cey. Cey.
Kon moom dafa xamoon démb, waaye dafa xam ne tey, waaye dafa mel ni li ci kanam it da koo xamoon.
Waaw. Maa xam li xew. Cey.
Kon xam nga la muy gën a firndeel rek mooy si jaxasoo moom, maanaam dama mënut a wax ni mënuma ginnaaw sëñ bi ni sëñ bi ni maam Cheikh bi jaxasoo ak sëñ mag bi ginnaawam amul bu gën a dëgër bi mu jaxasoo Sëñ Moustapha.
Waaw.
Ca loolu da koo maanaam da koo firndeel, maanaam da koo jëf, da koo wax. Ca loolu yaakaar naa comme ni nga ko waxee nii, xëy na bu ñëwee ba ca kanam dana ci gën a leer.
Dina gën a leer.
Waaye nag bala ma ci daaneel foofu, xam nga sëñ Ahmad dafa joxe fi ay misaal yoo xamante ne bii léegi nit ñi war nañ ci dégg. Ndax dégg nga ma wax ni maanaam Biram Njabi moomu fam sancoon daa am garabu sànqaay,
Waaw.
Sànqaay.
su ñëwee ana Biram Njabi ñu ne ma nga ci sànqaay ga.
Sànqaay ga.
Léegi lu ñuy wax, waaw, Biram Njabi nga ca ngaay,
Moussa Ndiaye.
Waaw waa léegi
Ak Ahmadou Fall Sayer
Sayer Njaay,
waa léegi lu ko man kay fi gaay
Ndiaye. Moo tax
waaw
xanaa gaay yee ko yóbbu ngaay fi
leeral gi am na solo lool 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 sax.
mi ngoog. Dégg nga ñaareel ba it xam nga dañ naan maam Cheikh dafa waroon a jël ak ndambeel, waaye mais buñ xoolee damel Massini moom mu nga xam ne moom mujj nekk damel diggante moom maam Serigne Fall ëpp na 200 at.
seet te ci gaay.
Dëgg la.
Nga xam ne moom ci li mu wax nii ci alxuraan ji mat sëkk, maanaam ci doomi soxna ci ñaari anam yëpp maanaam ci la feeñ.
Ca la cosaanoo.
Waaw.
Damel ga da ko doon dégg moom, da ko doon dégg.
Maa la wax loolu de.
Ca it ñëpp xam ne bi mu ñëwee ci Seexul Xadim, ñëpp xam ne arisaltu Ibnu Abu al Xayrawaan yi tey ñu bari Sénégal bu ñu ko jàngee léegi fa la seenum jàng fiq di yem.
Dëgg la.
Maam Cheikh bi mu ñëwee ci sëñ bi, sëñ bi jàngaloo na ko nga xam ne moom maa fekkoon na jàngoon na alxuraan ci nijaayam ba wàcc.
Wàcc waaw.
Wattu ko.
Mais bi mu dikkee kon dañuy xam ni moom xam-xam ak alxuraan da koo màndi ba noppi door a ñëw.
Peek wallaahi.
Door a ñëw waaw.
Kon xam nga kon ko maanaam suñu ak ndammel kon day mel ni maamam wala baayam rek moo nekk ak ndammel, maanaam moom moo nekkoon dammel, fekk moom dammel da ko doon maanaam sori woon na ko,
Sori na. Sori woon na ko dëgg.
Waaw.
da ko doon dégg.
Waaw.
Kon yu mel noonu mën naa bàyyi xel, nga xam ne fii ndax nit ñi li ñuy wax fi ni tey day bari loo xam ne bii déggin bi dañ jut xamul la ko sos,
Dëgg la.
Waaw.
duñ xam la ko sos, waaye bu ñu xamal la ko sos waaw mi nga ko
Dañuy wax luñ xamul rek.
Dëgg la.
Dañuy wax luñ xamul rek.
waaw tabarkalla.
Dinañ ñëw léegi sëñ Mamour.
Waaw waaw.
Ah, sëñ Mamour tey man de mun naa wax ni maa ngi doog a dégg li ma dégg si taarix tey si sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane.
Kay waaw. Waaw man no loolu njortoon naa ko nag.
Kon maam Cheikh Ibrahima Fall moom tey ba pare indi na yu bare bare yoo xamante ni ay leeral la ci ni nga xamante ni xëy na ñenn ñi ñu ngi ko doon déggee wala ñu ngi ko doon waxee.
Waaw waaw.
Xam nga histoire dafa am solo ndax wax tudd na ñaar mag ñi fekkee dinañ si fàttalikoo mu gën a neex seen xol, mu gën leen a jàjj.
Waaw. Waaw.
Ndaw yi fekkewul dina def si ñoom jom ñu jëm see royee góorgóorlu si bu baax a baax.
Kon relation baa ngi noonu. Di relation bu am solo. Ndekete maam Cheikh Ibrahima Fall fu mu jógee ba ñëw si Serigne Touba, nii rek la war a mën a mel. Ba keroog ñu koy noppee gis tey.
Waaw, xam nga sëñ Aline Badara, li ma wax léegi rek, ku am gën tëraan ni xam naa lu gàtt rek.
Waaw.
Sëñ Ahmadou junj na ko. Sëñ Cheikh Fall tey ñëw tamit gën koo leeral.
Ndax lu gàtt loolu bu noppee rek moom dina ñëw si pas-pas bi leen liyee ñoom ñaar.
Ci loolu laay leeral. Xam nga Cheikh Ibra mbokkum ñu baax ñëpp la. Wax na ko léegi. Ñëpp la bokkal. Cheikh Ibra sax loolu daana ko wax lu bëri. Ndax njari googu ngay gis noonu, njare ñu bëri fa lañ soqi ko. Buñ toppee taarix. Cheikh Njabi mooy kër baayam, Wàqi mooy kër ndey baayam, njare mooy kër ndeyam. Te niñ ko waxee léegi ci diggante sëñ Daaru Asan ak maam Cheikh Ibrahima Fall, xam nga ñoo bokk lépp, leeral na ko, leeral na itam diggante ma Cheikh Moudou Moussa. Cheikh Ibra ku set wicc la. Dafa bëri nag buntu yoo xam ne dañ koo ubbi, waaye dafa am lu sëñ kii wax léegi, sëñ Cheikh Fall Taïf, muy lu ma manqué lu gàtt rek. Fu ci mën a Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw fekkoon na mu xam li mu war a xam lépp. Ndax taarix bi moom xam naa ne mënatuñ cee duggaat, ndax li sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan wax moom kenn mënatut a wax leneen. Damay wax ne ñor rëccuñu la tax ñu tànnoon ko. Moo tax bi nga waxee léegi ne li ma dégg maa ngi ko door a dégg tey, mu ne la mënutoon noonu lay demee nag. Waaw, ndax it la tax ñu sàkk ko xam nañ ko bu baax a baax. Xam nañ ne bu ñëwee dana wax loo xamante ne bi dees na ko mën a dégg, te dees na ko mën a te danañ ko mën a dugal ci suñu xol yi. Waaw, ndax yoon wi nag dafa laaj tamit li may wax, mbir doo ko jox sa waay, da nga koy jox waayam.
Waayam.
Waa kay.
Ñu war a wax nañ wax.
Ñu war a wax nañ wax, ndax ñu warut a wax rek ñu la jël. Waaw kay. Su ko defee Cheikh Ibra dafa wax Baye Ibrahima Thiam na ko jàng naa Alxuraan ba mokkal ko. Tafsir naa téere xam-xam. Waaye suñu borom moo ma ne.
Moo ma ne loolu de yoonu kenn.
Waaw, yoonu kenn newu ci de. Li may def def naa ko ci sa Ahmadou Bamba ba noppi. Demal wëri ko. Cheikh Ibra ne moo tax ma bàyyi lépp topp sëñ Bamba. Xam nga booy waxtaane mag ñi ci kanam ku tedd ki, ki xamul dara moom day defe ne mag ñi ay gone lañ, fekk du gone, sëñ Tuubaa la mbër du feeñ ci kanamam rek. Waaw, sëñ Tuubaa la mbër du feeñ ci kanam, waaye mag ñi nag duñ gone de. Loolu sëñ Ahmadou wax na ko léegi. Waaye nag sëñ bi moom mbër du feeñ ci kanam. Loolu nag mooy Cheikh Ibra daana wax sëñ Tuubaa tax may gone, waaye mag laa woon de. Xam nga loolu daana ko waaye mag laa woon de, waaye sëñ Tuubaa tax may gone. Sëñ bi moom noo mën a toll gone ngay doon fi moom. Waaw, Cheikh Ibra it daana wax loolu kon. Ma ngoog daana wax ne jamono ju sëñ Bàmba ne it daana wax ne dee su fa wane xam sëñ Mortala Fall la ko wax. Dégg naa da ngeen di bind yaag Masamba Njaay wàqi ak sa Mortala san moom, mu ne ko waaw, mu ne ko doom, ah ba leen ko doom, jamono sëñ Bàmba ne dee su fa wane xam-xam ba sëñ Bàmba kat doom day defar di génn, may defar di denc. Yooyu yëpp xam nga taalibe gi dafa muur lépp ba nga xam ne ñiy wax fi ne te xamuñu li xew te gësuwuñ démb. Buñ dañ koy teg ci foo xam ne dañuy defe ne kii ak ku réer la woon wala jaahil la woon wala yooyu. Déedéet, fekk newul foofu. Ku set la, ku sell la, ku tegu ci aw yoon la, ku xamoon, ku indi xar kanamu démb la woon. Ndax relation bii ñuy wax diggante sëñ Mourou Moussa lépp démb la woon, du tey.
Moo tax mu bëggoon relation boobu.
Waaw.
Ndekete jiitu na.
Waaw.
Xam nga junj na ko sànq. Relation maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Modou Moussa Jiitu na balaa sëñ bi di dem.
jiitu na bi sëñ bi demee. Sëñ Modou, sëñ Cheikh Fatma, maam Baye Cheikh Modou Fatma nee na. Baye Cheikh Modou Fatma nee na fekk na ñetti yoon yoo xam ni sëriñ Modou Moussa ñëw na ko ci Cheikh Ibra. Benn bi Ndànd la, benn bi Thiès la, mu mujj bi Njaaréem la, boobu sëñ Tuubaa dem na.
Kooku lañ si dégg.
Te ñett yëpp danaa wax la mu wax ak Cheikh Ibra Fall.
Incha allah, sëñ Ahmadou.
Jërëjëf.
Léegi incha allah.
Mel na ni waxtaan wi am na solo. Te jubluwaay gi rek mooy li ngeen ci wax. Mooy jamono daa toll foo xamante ne nii ñun ñëpp war na noo xippiwaat suñu bët te feddiliwaat suñu laxasaay te xool li ñu am.
Li ñu am.
Li ñu am kenn amu ko, nun rek noo xam.
Sëñ Fallu wax na ko.
Marchandise la mu seer, moo xam moom la ñëpp doon wut. Ndax damay wax ni bu fekkee daa am loo xam ne moom nga gën a bañ ci àdduna, am loo xam ne moom nga gën a bëgg ci àdduna, ñu takk say bët dugal la cim néeg ni la làmbal loo daj muy sa sens. Boo làmbee laaj la nga gën a bëgg dañ laa dimbali.
Dañ laa dimbali kay.
Loolu moo bi ñu dikkee jamono loolu lañ daj, dañoo daj li gën. Nga xam ne buñ doon wuti doon tànnal suñu bopp, moom la ñuy tànn muy Sëñ Tuubaa. Nga gis ni pas-pas po bi sëriñ bi wootee te Cheikh Ibra doon ko wër, damay wax ni Cheikh Ibra mbiram mat naa teey. Ndax fan la newoon lu jiitu muy gisee ak sëñ bi. Moo lay xamal ni la ci lu wér la newoon. Kenn mënta wër koo xamut.
Waaw, loolu la jaaxal nañu.
Damay xam new lu mu saf, xam lu mu xeeñ, xam xet ga ba pare door a mën a wër new. Mooy tax bu kenn bokkee new bu ma rombee ma xam ni kii bokk na new. Soo ko laalee boo ma rombee ba ma xam ni kii laal na ko. Te foofu ngay dellu siwaat, xam ni lam ne woon la ko may loola, loola dara la.
Du biddante ko nekk ci lu ko neex. Loolu maywut loolu. Ndax cërub Yàlla la yor. Ndax li nga wax sànq ni sun borom moo ma wax ni ma. Loolu duy caaxaan, loolu communication bu direct la. Sun borom moo ma wax ni. Waaw, niwut dama gént wala foog naa nangam ak nangam. Sun borom moo ma wax ni ma. Te fuñ la wax itam dañ naa la tëdd guddi listixaar.
Waaw.
Nga xam ni kon ci yoon wi sonante bi xàll ci lu ñuy jëfandikoo xam-xam foofu la jaar.
Ci.
Nga xamee kon wóor nañ la ay bagaasam ci jaamu Yàlla la ko tegoon, ci la ko tënk. Loolu itam waa bitti bi mbedd mi dañ koy war a xam. Toujours damay wax ni mbedd mi dañoo juum. Sëñ Tuubaa mi ñuy waxtaane ci mbedd mi bokkut ak mi ne ci téere yi.
Waaw, Cheikh Ibrahima mii dañ ko
Cheikh Ibrahima itam dañ ko waaw.
Li ñuy wax
Damay wax ni Cheikh Ibrahima dañ koo tooñ.
Waaw.
Damay wax ni boo gisee photom bi bii gën a siiw, bii rek bii mu taxaw, Da nga gis ni nit ku nitee ngi nii, te ci photo bi rek, image photo bi rek ngay xool, xam ne liñ koy waxal lépp doonu ca dara.
Sëñ Madieng.
Ci. Ci.
Nga gis ni kon diggante boobu yi nga xamante ni mi ngi wër sëñ bi, kon am na fu ñu xamante woon.
Waaw.
Da nga wax ni buñ bokkoon aw tund nga ni yàgg naa dégg turam. Su fekkonte ne ni daa am menn mbokkam mu ci ñëwoon, da nga yëgg ñu naan ah moom kat dañ ko doon waxtaane ba mu xam ko, moo tax muy jóg di ko wër. Waaye ba muy jóg di départ ba dañ ko wax melokaan yi rek, waxuñu ko woon sax tur.
Ci.
Melokaan yi rek lañ ko wax, sëriñ bu mel nangam mel nangam mel nangam, jóg di wër.
Ci.
Ndax wax na ni fanaan na ci armée li siin lay kan.
Waaw, ko sëñ Mourou Muram.
Waaw, foofee daanaka fa la jóge turu Ahmadou Bamba bi. Mu door a xam ne ki muy seet Ahmadou Bamba la tudd, waaye bu njëkk ci ay melokaan lay xool. La tax sëñ Adama Gueye ak sëñ Waxtaar romb ko, mu xam ni ñii ñoo ngi koy xeeñ xetu kam jóge. Loola mat naa xool. Loolu du ay caaxaan. Loolu moo tax nga xamal ni la nit ñi leneen luñ nekk lu dul jaamu Yàlla ay caaxaan. Ndax suñu borom mbiram du ko yàq ci ndab lu taq.
Waaw.
Waaw, jigéen ñi rek ku ci yàq balaa ndab lu taq da nga koy sànni fële. Suñ demee ba mënatu la ñàkk, nga xam ne gisatuñ lu ñàkk lañ koy raxas door caa def dara. Waaye li fekk ñu ngi am ndab lu set moom duñ ko lal.
Waaw.
Yàlla leen ëpp ful la fopp, ndax lim yor du ko def ci ndab lu taq.
Ci.
Nga gis ni dimension boobu yi nga xamante ni moom la ànde ak sëriñ bi. Bi mu ñëwee nga xam ne gisee na ak sëriñ bi, wóor na ko ni kii la doon xool, mu jox ko mbiram, doxin wam fa dox. Loolu nit ñi dañ ko war a bàyyi xel, ndax loolu mooy li ñu soxla nii, muy taalibe gi. Te damay wax ni jaam bu dangoo ak njaam ca nguur ga la bokk. Moo tax léeg-léeg bu ma déggee ñuy lim seex si jiital ci Cheikh Ibra, dama naan ñii xamuñu ko, ñu ko ëmpale. Boolewul woon boppam ci seex si.
Barke Sëñ Tuubaa.
Cey.
Waaw.
Waxaat ko.
Mag damay wax ni bu ñuy lim seex si jiital Cheikh Ibra, dama naan ñii xamuñu Cheikh Ibra.
Alors loolu de.
Ndax boolewul woon boppam ci seex si.
Dëgg la de.
Ñooñu yi ñu daan tuddali seex, ku kenn ku ci nekk gontal na la mbala mu xëyal la.
Wër na.
Waaw, kon daf doon wut Yàlla ci ñoom.
Ci.
Mooy comme ci gis rek day wut Yàlla ci yow, maanaam da doon wut Yàlla, di ko wut ci lépp, di ko wut ci ñëpp, di ko wut ci fépp.
Ci Yàlla.
Waaye loolu lépp nag buntam mooy kenn rek, muy Sëñ Tuubaa, mooy ab diggam. Nga xam ne day mel ni jigéen juy soq. Jigéen juy soq day dëbb ci digg ba.
Waaw.
Fa la ko fepp yëpp di fekk ba soq. Waaye bu fee fekk fepp wu ne da nga koy fekk fa mu nekk nga tey ko kuur, sa dugub day yàqu waaye du soq. Moom ak diggam moo doon sëñ bi. Sëñ bi rek la tegoon bët, xoolatuloon na leen, sëñ bi dong la doon gis. Waaye da nga gis melokaan wi nga xamante ni moom la mel mu ñëwee ci sëriñ bi, muy melokaan wu doy waar. Mooy daa effacé boppam.
Bëgguta doon dara.
Dëggutu doon dara.
Ci Yàlla.
Te Yàlla dañ ni in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Beneen waaye beneen boroom xam-xam bu ko doon firi dañ ni in lam takun tarahu, boo effacé sa bopp rek gis Yàlla.
Ci Yàlla.
In lam takun rek tarahu. Soo jàppee ni man amatuma rek, Yàlla moo am, Yàlla rek lay gis. Waaye dañuy gis ni kiiraay li dox suñu diggante ak suñu borom moom mooy yëg gi ñu yëg suñu bopp ni noonu dara lan, ba tax fi mu doon ni koo ci joxoñ mu fa gub dana na la man.
Waaw. Ci.
Yooyu bokk na ci kiiraay yi dox suñu digg ak suñu borom ba mën nu koo gis.
Waaw.
Moom daa effacé woon boppam, andi fa méthode bu bees boo xamante ni nii ñam fa fekk doxewuñ woon noonu. Amoon nañ orma seen diggante ak sëriñ bi, waaye indi na fa doxalin wu bees woo xamante ni nii ñoom ñëpp xam nañ ni wii moo gën wi ñu jàppoon.
Ci.
Parce que may wax ni président de la république moo tax ñuy maaj, waaye maaj moom président du ko jàngale.
Waaw.
Soldat ba jiitu ca quartier ga moo koy jàngal morom yi.
Moo tax Cheikh Ibra doon jàngale ak taalibe. Sëñ Tuubaa mënu woon wax mag ñi ni leen nii ngeen may def. Mënta sukk ci ndab ñu sukk mun leen jóg leen. Mënta toog ci basak ñu ñëw toog mun leen wàcc leen. Mënuñu koo jub mun leen raam leen bu ngeen may nuyu. Loolu du ko wax.
Allahu akbar.
Montar ca morom ja lay jële heure, waaye du jële heure ca borom ba. Boo tàndee sa montar rek def nii da nga avance mbaa nga retard. Da nga naan sa waay heure boo yor mun la heure sàngam.
Dëgg la.
Waaw.
Moo tax faaw ñuy xool magi taalibe yi fi ñu tegoon seen tànk, ñu xam ne foofu mooy yoon wi.
Allahu akbar.
Foofu mooy yoon.
Te Cheikh Ibra mooy échantillon bi yoon wi, boo ko jéggee rek yaa ngi ca ñag ba.
Waxoon na ko ku ma jéggi weesu nga dégg bi ku ak siwul maa ngi.
Waaw, maa koy moom loolu mooy li wér nga xam ne da nga ci jàngee ci melokaanam woowu jikko yi nga xamante ni ku ko melokaanoo doonub sang, muy woyof gi, ndax bëggut a doon dara.
Cey. Waaw. Cey.
Ñëpp jëpp na ni moo leen di liggéeyal, te loolu la yonent bi waxoon ni sayyidul xawmi xaadimuhum.
Cey.
Ba muy kër kër yi fi mu doon nii di root, di fanaane root, di soq, di wal, ni ñëpp nañ jigéen ñi nañ bàyyi lépp mu yanu lépp, xamoon na ni fii lay mujj, ndax yonent bi waxam du fanaan àll. Sayyidul xawmi xaadimuhum, sangub nit ñi mooy ki leen di liggéeyal, mu ñëw féetewoo lépp. Moo tax tey mu nekk ci kaw. Max mag ñi dañu lépp loo bëgg a sañ da nga cay way,
Cey.
loo bëgg a sañ rek da nga cay way. Même gis nga soow fi mu doon nii boo xasee way, boo ca sottee ndax it sañ ak kenn mën ko leen féete kaw, ca kaw lay féey, mënoo fexe ba mu diig, dafa way.
Waaw. Cey. Cey way.
Cheikh Ibra looloo ko may lim am ci Sëñ Tuubaa, waaye lu ne dégg na ko nag, lu ne lu dul Cheikh Ibra Fall wasin na biig dégg na ko ci yoon, waaye amu ci soxla ndax xam na li muy wut.
Waaw, maa la wax. Cey.
Moo tax da nga ci gis wayef ko, da nga ci gis itam ak nangoo muñ. Lu ne jànkonteel na ko ci yoon wi, waaye taxul mu dellu gannaaw, taxul mu dégg-dégg. Da nga ci gis itam ak yaatu, muy wóor na ko ni li Sëñ Tuubaa ëmb te bëtam bi tegee ci am na ci ñoo xam ne xamuñu ko te bëgg nañu gis ko. Bu ci siisoon du ko wan kenn, da koy jàpp rek jàpp bopp.
Cey.
Waaye yaatu gi da nga ci gis ni itam gor la, waaw, ndax li sëñ bi yor soxlawu ci dara te lu mu am indi,
Waaw. Cey.
lu mu am rek indi.
Cey.
Laneen lu muy wut itam dàkk ca bëggu sëñ bee tax mu di ko dajal, ndax jàpp ni dana ko soxla. Lu muy wut rek loolu la ci jublu, mooy lu muy fàggandiku, waaye faggulul woon ngir alali àdduna wala dara. Même boo gisee dëkku teeru yi nga xamante ni da ciy wuti ay kër ak yooyu yëpp, lam doon sóorale rek mooy bëggul fenn sëñ bi wàcc fa di tumuranke, te xam na ni sëñ baa ngi ci bitti, te wóor na ko ni gars yi buñ koy indi ci saxaar lañ koy jaarale wala ci bato lañ koy jëlal.
Di tumuranke. Waaw, ci ndox mi moo tax mu daan dàkk tefes mbaa gaal.
Mu daan dàkk tefes yi ak gaar yi di wuti kër.
Ah, cey, waaw.
Loola moo lay xamal ni la kii du nit ku nelaw, nit ku yeewu la, koo xam ne mi ngi xalaat en l'avenir li am.
Cey.
Da nga ci gis ni itam ni ku lewet la, ndax bari na fi mu toll nii lu ñuy wax ci bitti, waaye doo ci dégg kenn ku la nettali ne la saa maam la Cheikh Ibrahima Moussa dóor.
Waaw.
Kon du jikko yu wér.
Waaw.
Waaw, ñu naan diw nangam nangam Cheikh Ibrahima dóor, déedéet, doo ko dégg ci histoire.
Déedéet.
Te nit ñi moomee wuñ seen làmmiñ noonu. Bu doon loolu da nga dégg ñu ni diw ca dëkk sàngam ba ko Cheikh Ibrahima dóoree, wala diw ba mu ko de ba mu ko saagaaw tudd ko nangam ak nangam.
Boo ko Cheikh Ibrahima, waaw.
Déedéet, mukk doo ko dégg.
Waaye doo ko dégg mukk.
Xëy na daanañ wax ni daana am baat bu mu daan faral di tudd léeg-léeg muy ngëj, te lam ci jublu de waxoon nañu ma ni ma karimun jalilun la ci tudd Yàlla,
Waaw.
Karim Jalil.
karimun jalilun, mu jël kaaf ga ak jiin ga tudde ko ngëj,
Turu Yàlla.
Cey waa ji de Cheikh Ibrahima.
xam da koy tënk. Nga xam ni mag ñi dañ leen a jege mais dunduñu leen, xamuñu leen.
Waaw.
Toujours damay wax ni mag ñi boo leen doon xool dañuy mel ni daanaka affiche cinéma, maam la muy affiche ci bit ak film bay daw ci biir bokkut.
Du bokk, waaw.
Déedéet, da nga leen di jege rek xam lu ñuy dund. Da nga ci gis ni itam ku dégg ndigal la.
Cey.
Waaw, dégg ndigal gi moom mooy sëñ bi rek lay déglu. Benn nopp la am, sëñ bi la ko dëgg ma.
Cey.
Yenn bët la am, sëñ bi dong lay xool, gisul leneen.
Mennum xel.
Mennum xel rek la, tànk yi sëñ bi dong la jëm, amatul faneen fu mu jëm.
Waaw.
Loolu nag da ngay gis ni loolu la jamono soxla. Ndaw ñi fi mu doon nii loolu lañ soxla. Boo gisee ndaw ñi riir bi riir fi mu doon nii mooy bëgg nañ sëñ bi waaye xamuñu ko, dunduñu ko. Te mbir nag boo ko xamul ba pare daw jëm ca, nga lor ca mooy gën a yomb nga jariñu ci. Damay wax ni weñ dee na ci soow waaye xaru rëyu ko, bëgg soow ko rey. Ñàkk xam na muy jariñoo ci soow ma moo tax mu lab ci, waaye bëggoon na ci am su doxi soxlaam. Moo tax nit ñi dañoo war a xam sëñ bi. Moo tax boo delluwaatee ci Musaa Ka daanaa la Sëñ Tuubaa di maanaam dex, ku soobu ne mes bu génnee xam boromam, waaye ku soobu dex nag na xamum ndox. Ndox bi yewul, ndox weex na, lewet na, waaye weex na xatt ci biiram. Mooy boo nit ñi nag dañuy jaawatle roy ak toppandoo, bokkul.
Roy ak toppandoo. Loo leen wutale?
Li leen wuutale mooy toppandoo, dama naan kii daal ëpp ma sutuma, lu man war naa ko man.
Loolu de danger la xanaa.
Danger la. Bu ma gisoon koy fee fi mu doon nii, ma ne kii ëpp ma sutuma, lu mu war naa ko man, bu may dugg di nóor may diig.
Danger la kay. Waaw.
Bu dee roy nag, Damay xool li ngay def, xam fi nga ko teg, nga teg fa sa tànk. Waaye nii la bàyyi diw di doxee moom mëne su ca doxub tool, balaa yàgg nga dellu ca na nga meloon. Mooy gars yi ne ci mbedd mi di kay kay yi di tudd Cheikh Ibra, jëmuñu fenn.
Waaw, duñ fa sax mbalit kay.
Parce que xamuñu fu mu jëm.
Maa la wax loolu de. Waaw.
Ci ak colog yooyu lañ ko bëgg, waaye déedéet.
Te du yooyu nag.
Du yooyu.
Folklore.
Déedéet.
Cheikh Ibra pas-pas la.
Pas-pas la.
Pas-pas la. Man na maa yor garam boobu gani la yor 4x4 dëkk ci étage ba pare di dund Cheikh Ibra.
Ak bari.
Waaw, te loolu mooy foofu la newoon. Boo ko gisee ak colam gi ak titre foncier yi mu am ak capital régionaux yi mu dëkkee ak garmi yi nga xamante ni ñoom la newoon ci wanagam di leen liggéeyloo, nga xam ni kii
Waaw. Da ngay xam ne ndof gi moom gars yi ñu ko proposé, waaye Cheikh nit la woon.
Déedéet. Gaa yi La ilaha illallah.
Cheikh nit la woon.
Gaa yi
Xam nga tubaab bi mu koy wax daf ni ko remarquablement intelligent.
Ok.
Maanaam ku maanaam ak ñawam ak tubaab nu mu mënee seetlu, maanaam mu fës lool ak ñawam daal, ak ñawam ak nitam dafa fësoon lool sax.
Waaw. Nit la woon.
Loolu mooy moo am solo.
Li gars yi di dund léegi kenn xamul lu mu doon.
Loolu yi la jamono war a jàng.
Sëñ Ahmadou, ñu ngi ñëwaat ci yow léegi, sëñ Mamour.
C'est kay
Man de xam naa ne moom sëñ Cheikh damaa bëggoon sëñ Ndiaga ñu ànd ak Kéemaan la.
Waaw, moom kay xam naa. Sëñ Amadou da tey daan nuyoo si rek. Waaw, daan nuyoo si tey rek.
Waaye nag Yàlla dimbali na ñëwaat waaye.
Waaye moom Day ñëwaat kay.
Kéemaan dëgg la. Léegi xam naa ne sëñ Ndiaga Seck Saliou la ñuy àndal.
Kay day ñëwaat. Waaw. Waaw.
Ndax melo yi mu wax si maam Cheikh Ibrahima Fall, moom la njabootam gi du dund.
Waaw.
Di ziar bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal mu yàgg loolu tànd ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ndaxte xam ngeen ni niñ koy defee at bu jot bu màggalu Touba di waaj a ñëw, maanaam benn fanu safar, ni ñuy maasewoo di buub dëkk bi ba keroog ndigal lii nga xamante ni moo tabbi di ndigalu Serigne Mountakha Bachir ci juróomi woto yooyu nga xamante ni waa Touba ca kanam, di ziar bu baax Serigne Habibou ak mboolem waa Touba ca kanam joxe nañ ko.
Xalifa général de Baye Fall. Waaw. Jàmbaar dëgg la. Sëriñ Fallou
Sëñ Mountakha jëlaat oto yooyu joxaat ko Serigne Cheikh Fall Jëmb, ni ko dëkk bi maanaam cet gi yaa ma ci doy.
Waaw.
Loolu nag moom Serigne bi dafa joxe woon ndigal woto yooyu nañ ko tàmbalee ci wàccaayu màggalug Daaru Xudoos ba tàmbali nañ liggéey boobu. Dañ si ànd ak Serigne Moustapha Fall moom Serigne Modou Aminta, di ziar bu baax a baax Serigne Fallu mu Serigne Modou Aminta, seen taxawaay ci Serigne bi liggéey boobu mu leen dénkoon. Ñu def ko anam bu am solo ca Daaru Xudoos. Déglu kàddu yooyu doog a dellu si waat ci li des si waxtaan wi.
Ci turu
Nee waaye na ci turu
Sëñ Ahmadou Mbacké mi nga xam ne
Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne
moom la Sëñ Ahmadou Makhtar yebal.
Moom la fi Cheikh Ahmadou Makhtar yebal.
Yoon wi baaxoo loolu.
Nee yoon wi baaxoo loolu.
Moom suñ liggéeyoon ba noppi.
Moom fu ñu liggéey ba noppi.
Dellu fan jóge woon.
Dellu fa mu jóge woon.
Di déglu baatu ndigal itam.
Di déglu baatu ndigal itam.
Ñun loolu doy nañu.
Nun loolu doy nanu.
Waaye ñu liggéey ba noppi nag.
Waaye ñu liggéey ba noppi nag.
Dajaloo.
Dajaloo.
Kenn ci ñuy Sëñ Tuubaa ñi.
Kenn nag ci ñooñ Sëñ Tuubaa ñi.
Ñëw yeweenu.
Ñëw yewinu.
Loolu moom dàqal lu nu am.
Ne loolu day moonu dàqal lu nu mën a am.
Kon ñëw gi mu ñëw.
Te ñëw gii mu ñëw.
Kon ñëw gi mu ñëw.
Kon ñëw gii mu ñëw.
Te jëwriñ ni Cheikh Modou Moussa yebal ko.
Te jëwriñ Cheikh Modou Moussa Dia yebal ko.
Ngir xolam bu sedd guyu.
Ndax xolam bu sedd guy.
Ñëwaale na yoon murid yëpp.
Ñëwaale na nag yoonu murid yëpp nag.
Kàddu gu mu wax rek.
Ne kàddu gu mu wax rek.
Bu néewee bu baree.
Bu ñëwee bu néewee bu baree.
Doy nanu.
Doy nanu.
Jërëjëf dong lañ doon wut.
Ne jërëjëf rek leen doon wut.
Ci sëriñ bi.
Ci sëriñ bi.
Am nañ ko.
Am nañ ko nag.
Ban ko defee ak bëggam.
Ban ko defee ak bëggam.
Dajaloo gi ñu dajaloo.
Dajaloo gi ñu dajaloo.
Ñu du ñaanal.
Ñu doon ñaanal.
Danoo fekk muy cërub lislaam.
Danoo fekk muy cërub lislaam.
Bu muy jëfee.
Bu muy jëfee.
Waaye li fi nekk.
Waaye li fi nekk.
Du lu ñuy maye.
Du lu ñuy maye.
Du lu ñuy jaay rek la.
Du lu ñuy jaay rek la.
Njëgam nag mooy.
Njëgam nag mooy.
Defar borom li bëgg.
Defal borom li mu bëgg.
Defal nañ ko li mu bëgg.
Defal nañ ko li mu bëgg.
Suñu borom mooy defal li mu bëgg.
Suñu borom moo ni defal nag li mu bëgg.
Insa rabbi.
Ci insa rabbi.
Kon nag ci aw turam moom itam.
Kon ci turam moom itam nag.
Waaye nag ci turu nag.
Waaye turu nag.
Sëñ Fallu mi nga xam ne.
Sëriñ Fallu mi nga xam ne.
Kàddoom la joxe.
Kàddoom la joxe.
Ndax ñoom kilifa yëpp a dajale seen kàddu.
Ndax ñoom kilifa yëpp ñoo daje seen kàddu.
Seen doom ji di seen taalibe.
Di seen doom ji di seenu taalibe.
Jox ko seen doom ji seen taalibe.
Jox ko seen doom ji doon seenu taalibe.
Mu tegaat ko suñu loxo noonu.
Mu tegaat ko nag suñu loxo nun.
Kon nag ci wax ju gàtt.
Kon ci wax ju gàtt.
Te ëmb lépp.
Te ëmb lépp.
Ku defal sëñ bi li mu bëgg.
Ku defal sëñ bi li mu bëgg.
Li nga bëgg suñu borom def ko.
Li nga bëgg suñu borom def ko.
Defal ngeen sëñ bi li ngeen bëgg li mu bëggoon.
Defal ngeen sëñ bi nag li mu bëggoon.
Li ngeen bëgg suñu borom la leen ko def.
Li ngeen bëgg suñu borom moo nu koy defal.
Insa rabbi ni ngeen ko bëggee rek.
Insa rabbi.
Ni ngeen ko bëggee.
Ni ngeen ko bëggee.
Jaayante gii.
Jaayante gii.
Di mbalem Tuubaa mi.
Di mbayum Tuubaa mi.
Mbalem Li mbalem mu njëkk mi rek la.
Mbalem Tuubaa mi. Ne mbale mu njëkk mi rek la. Mi mu njëkk mi rek la.
Waaye noo ngi dellu siwaat.
Waaye noo ngi dellu siwaat nag.
Te miin tàmbali tey nag.
Te miin tàmbali tey nag.
Moom li feeg yoonu murit nga am.
Feeg yoonu murit nga am.
Danoo bëgg mu sax.
Danoo bëgg mu sax.
Muy liggéey bi ñu teg ci loxol jëwriñ Cheikh Fall yi.
Muy liggéey bii ñu teg ci jëwriñ Cheikh Ibra Fall ji.
Te Cheikh Mamadou Mountakha teg ko ci loxoom.
Te Cheikh Modou Moussa teg ko ci loxoom.
Mountakha si Mountakha.
Sëñ Mountakha teg ko ci loxoom.
Muy daaba yéen ñu joxe ñoom waa Touba ci kanam.
Muy daaba yii ñu joxe muy Touba ca kanam.
Waxuñu ajjuma tey ji rek.
Waxuñu ajjuma tey jii rek.
Des koy topp ajjuma yëpp.
Des koy topp ajjuma yëpp.
Ju dikk.
Ajjuma ji ñëw.
Ñi ñu tàmbalee kër Cheikh Mamadou Moussa.
Nii ñu tàmbalee kër Cheikh Modou Moussa.
Cheikh Mamadou Moussa day jël meeg lépp.
Te Cheikh Modou Moussa di njël benn lépp.
Bu jeneen dikkee.
Bu jeneen dikkee.
Xam ngeen ni mu tofalante.
Xam ngeen ni mu toppalante.
Kër goo lañ ci teg.
Kër gu war a jël.
Kër googee lañu ci teg.
Kër googee lañ cay teg.
Ba taayu Sëñ Tuubaa yëpp daj.
Ba taayu Sëñ Tuubaa yëpp daj.
Loolu neex na murid yëpp.
Nee loolu kat neex na murid yëpp.
Sëñ Tuubaa lañuy liggéeyal.
Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal.
Cheikh Modou Moussa moo ne ci bopp lépp.
Sëñ Modou Moussa nag moo nekk ci bopp lépp.
Kon koo jiital.
Kon ko jiital.
Day am cër boo xam ne ku séddale.
Day am cër boo xam ne ku séddale.
Boo ko joxee.
Boo ko joxee.
Dajal nga ñëpp.
Daje nga ñëpp nag.
Ku jox Cheikh Modou Moussa rek.
Ku jox Cheikh Modou Moussa rek.
Dajal nga yoonu murid.
Dajal nga yoonu murid.
Kon mel na yoonu murid daj na.
Kon mel na ne yoonu murid daj na.
Kon nag liggéey bi.
Kon liggéey bi.
Nag suñu waxoon rek.
Na ko sëñ bi waxee woon rek.
Kër yëpp.
Kër yëpp.
Seeni jëwriñ.
Seeni jëwriñ.
Tànn nañ leen.
Tànn nañ leen.
Wax ak ñoom kàddu goo xam ne.
Wax ak ñoom kàddu goo xam ne.
Ku ne tàbbi na ci sa xol ak Ak sam xel.
Ku ne tàbbi na sa xol. Ak sam xel.
Nu waxoon ni.
Nu waxoon ne.
Danoo bëgg.
Danoo bëgg.
Ku sa yaakaar ne Cheikh Fall ku ne.
Ku sa yaakaar ne Cheikh Fall ku ne.
Nga jaayante.
Nga jaayante nag.
Weer wu ne.
Weer wu nekk.
Nga joxe 100 dërëm.
Nga joxe 100 dërëm.
Loolu murid bu ko deful am.
Nee loolu mu ko murid bu ko deful am.
Waaye ñu ko suñu borom mën loowul bariwul.
Waaye ñu ko suñu borom mën loo kat mën loo wut kat bariwut.
Comme neexoon danaa ñëpp ko mën rek.
Ku mu neexoon nag da nga naan loolu moom ñëpp ko mën.
Weer wu ne nag.
Weer wu nekk nag.
Nga jaayante.
Nga jaayante.
Def loolu yi.
Def loolu yi.
Jàppale ko liggéey bi ñu liggéey ci Touba.
Jàppale ko liggéey bii ñuy liggéey ci Touba.
Murid bu ne war na ko jéem.
Nee benn murid bu nekk war na ko jéem nag.
Lii bokk na ci kàddu yi nga xam ne.
Nee lii kat bokkoon na ci kàddu yi nga xam ne.
Bokk na ci tax dañ bëggoon ñëpp daje.
Bokkoon na ci tax sëñ bi bëggoon ñëpp daje.
Ñu wax ko.
Ñu wax ko.
Bala noo yeewi.
Bala noo yeewi ko.
Kon sëñ Ahmadou Mbacké itam.
Kon Cheikh Amadou Mbacké itam.
Sëñ baa nga la yónniwaat ci yóbbantiwaat ci ki la yónni.
Sëñ baa ngi lay yóbbantiwaat ci ki la yónni.
Xolam sedd na, xelam dal na.
Xolam sedd na, am xelam dal na.
Ñu ñaan mu ñaan dara Cheikh Modou Moussa.
Noo ngi ñaan mu yàgg fi.
Moo nu ñaan mu ñaan dara Cheikh Modou Moussa.
Moo ngi ñaan mu ñaan dara Cheikh Modou Moussa.
Jëwriñ Cheikh Fall ji ñu teg lii ci loxoom.
Jëwriñ Cheikh Rafal ji teg lii ci loxoom.
Ji ñu teg lii.
Ji ñu teg loxo lii ci loxoom.
Ki ko ci teg di jëwriñ Sëñ Tuubaa ji. Ki ko ci teg.
Ki ko teg ci loxol jëwriñ Sëñ Tuubaa ji.
Ki ko ci teg.
Ki ko ci teg.
Di jëwriñ Sëñ Tuubaa.
Di jëwriñ Sëñ Tuubaa.
Nu ñaan li mu teg ci loxoom.
Noo ngi ñaan li ngeen teg ci loxoom.
Ak ñi mu àndal di rakkam yi tëdd yi.
Ak ñi mu àndal ci rakkam yu tedd yi.
Ak doomam yi ak nun taalibe yi.
Ak doom yi ak nun taalibe yi.
Lu ci xeg bëggam rek.
Lu ci dig bëggam rek.
Nan dimbali ban mane ko nu koy njortam.
Nan dimbali ba mu kawe ko nu mën a njortam.
Te sax ci di ko def faw.
Te sax nag ci di ko def faw. Fall, jërëjëf Fall, jërëjëf.
Sëñ Ahmadou Muxtaar nee na ci làmmiñu si Ahma, xolam sedd na, xolam sedd na guy yi, xolu mboolem njaboo tamit sedd na guy, xolam mboolem taalibe yi fi nekk sedd na guy, ak mboolem képp bépp jullitit xolam sedd na guy. Ndax lii de nee na lu kawe la ci moom. Ndax li tax mu kawe moo di magam ju baax ji nga xam ne moo di sëñ Muhammadu Muntaxa, te yab te jox ndigal waa kër Cheikh Ibra Fall gii ñu ñëw lii ñuy def ñu yëkkee ko fii ci Daaru Xuddoos. Nee na loolu mënta am mukk mukk lu ko gën a kawe. Mi ngi leen di seeral ni xolam sedd na, mi ngi leen di seeral ni seenum liggéey sëñ Modou Moussa nangu na ko, Cheikh Ibra nangu na ko. Ndax fii kat fi la boroom doon da diyaaleeg boroomam dàkkay Daaru Xuddoos, lépp fii la xewe. Kon ndog bi leen Yàlla xiire ci sëñ Modou Mountakha mu yabal leen fii, lii ngeen di def te muy njariñul adduna bépp ngeen jëkkee ko fii ci Daaru Xuddoos. Kër gii fii la sëñ bi nekkoon, fii yëpp fii nu jaar fépp ay tànkam dëgg na ko fi. Kon bi ngeen mbir mi bu ngeen ko jëkkee fii, xolam sedd na ci lool, xolub ay taalibeem, xolub ay rakkam ak i doomam yi yëpp sedd nañ ci. Wax ni nit kenn ku ne war nay xool ci boppam, di xool ci Seex Ibra lu mën a roye ci moom. Tey buñ xoolee ci yéen ñii ni ngeen di doxe, wax dëgg Yàlla képp bépp taalibe bu ci roy, waxuma def ab Baay Faal, bépp taalibe bu ci roy dana dem. Man maa waat si waat ni ku dee xool ci yéen roy leen dana dem. Tey dem dong lan bëgg nag. Dem nag dara gën cee wóor ni ngeen def. Loo mën a def te nekkoo Baay Faal day mel ni defoo dara, ndax du dëgg ci yow. Kon nag nan leen ñun de ñoo ngi leen di roy, ñun de ñoo ngi bég ci yéen lool. Noo ngi santit di ñaan sëñ Cheikh Jëmb mu yàgg fi, di ñaan jëwram yii sëñ Fallou Fall mii ak mboolem ñi mu àndal taawam yi yëpp, Yàlla nañ fi yàgg, Yàlla nañ yàggal liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def, defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Mustafa.
Jërëjëf Serigne Ndiaga Seck Saliou, jërëjëf Serigne Djili Ndiaye Abdoul Khadir si wàllu xarala yi. Waaye jaajëful baax El Hadji Fallou Syll sunu taxawaayam bu rafet bi sa dëkk bu sell bu di Touba. Taxawal ñu élément yu am solo yi yëpp ànd seek Serigne Cheikh Samb. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Fallou Syll, amuñu sa fay, ñu ngi lay ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla si taxawaay bi. Serigne Cheikh Fall, tey lii nga xamante ni moom la ñu gis ba léegi di dugg rek si li dox si diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis nga ni mu demee, mbale mu am solo mi ak niñ ko defee nu mucc ayib ak teggin yi si booleeg lépp rek, maanaam loo siy saf.
Waaw, jërëjëf sëñ Alioune Badara. Maanaam fi ne liggéey bi boo koy xool rek, maanaam day delluwaat ci roy démb ga. Ndax xam nga Cheikh Moustapha dañoo xam ne saa bu masaan wootee bis bii muy dëgmal, du daan woote mbale mii. Su ko wootee moom mooy njëkk a jël ak bale di bale. Suñ ko nekk tegal mu ñu déedéet, maanaam liñ bëgg la bëgg, ndax Tuubaa gi képp ko fi setal luy tolloog genn wala mètre wala mètre ñu jéggal la. Waaye mbale mi kan moo ko njëkk ci yoonu murit? Maam Cheikh Ibra moo dikkoon ca daara ja.
Di buub
fekk waaw, di buuba karoot. Kon ba tey loolu day dellu ci ni maanaam Cheikh Moustapha, maanaam nga xam ne lépp rek doonte mooy kilifa ak Cheikh Ibra ci wet, waaye roy ga ba léegi moom jëfam yëpp da cee jëfam yëpp da cee feeñ. Da cee feeñ. Mbale mi nag am gi am solo da caa bokk ci loo xam ne bii, ndax wax nañu Cheikh Abdou Lahad dafa am jenn jëmm joo xam ne bii dafa defoon bakkaar boo xam ne bii jërut tudd, waaye day bakkaar bu doy waar. Wax nañu mu dikk wax ko Sëñ Abdou Lahad ni ko man de damaa def nangam ak nangam. Wax nañu Sëñ Abdou Lahad da ko faa téye di ko baleloo am at yiwi ko. Léegi nag ña ko jigee wax nañu da caa dégg ni ba loolu amee ne léegi bakkaar ba li muy rëy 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 léegi suñu borom jégal na ko. Kon bale wala buub kenn dafa xamul la ci nekk. Kon loolu moom taxawaay bi ci Baay Faal yi taxaw nag ni ko kilifa gi di jottalee am solo goog wax dëgg ni mu mel moom dafa kawe njort. Waaye loolu li ma doon wax rek ba tey day dellu ci maam Cheikh. Ndax xam ne sëñ Amadou wax na ko sànq ci diggante sëñ bi ak maam Cheikh. Xam nga maanaam dama naan sëñ mag bi ni mu def suñ borom ba am ci lu kenn amut, maam Cheikh noonu def sëñ mag bi ba am ci lu kenn amut. Ndax sëñ bi mu diggee dani ndax xam nga fekk na fi ay waliw ñii di dem ci kaw ak nangam leer gi di leen gand ba ñuy saalit. Sëñ bi nag dafa wax ne moom diggante Abdu ak rabbu, Abdu day toog suuf jaamu rabbu, bu ko defee bu borom dee wàcc di ko jox li mu ko jox da koy attan ndax dafa taxaw. Waaye boo yéegee ci kaw da jag lay jox da lay gànd. Maa moom loolu def nag ba xam ni rabbu moom daa jóge ci kaw nag moom jox ko. Xam nga fi ni ku toog ci suuf amul lu ñu lay yen bañ naan da koo ëpp doole ba muy noor. Mais kaw gi nag boo ci yéegee loola fel daa yomb. Kon moo tax yeneen gaa yi li tax ñu doon dem jëm suñu borom ba mu leen di jox ay leer ñu mu leen di gànd ba ñuy wax di sëli di wax leneen. Sëñ bi nag moom da ca maanaam loolu da ko caa fekkul. Dafa toog ci suuf rek ba rëbb fekk ko fi, lu mu ko yen nag attan na ko. Maam Cheikh nag noonu la mel. Moom it dafa xam ni diggante ab kilifa sëriñ ak taalibe la ca war rek mooy taalibe bàyyi léppam. Ndax sëñ bi wax maam Cheikh daa bàyyi boppam, bàyyi Yàlla mi ko bind, bàyyi bokkam. Moo tax nag ma def ko lu ma defalul kenn. Léegi nag ni sëñ bi li sëñ bi am ci suñu borom nga xam ne ñëpp xam ne kenn amu ko. Maam Cheikh diggante ak sëñ bi relation bi la ci doxal, daa bàyyi boppam bàyyi léppam. Maa xam ne daal sa kilifa da nga jox sa lépp. Comme ni ko sëñ Amadou waxee, benn bët la moom lay xool, benn nopp la moom lay déglu. Moo tax nag sëñ bi jox ko lu mu joxul kenn. Léegi relation boobu nag nga xam ne Cheikh Moustapha wax naa ni donte ne bi sëñ bi jógee mooy kilifa ak maam Cheikh Ibra, waaye ba mu ko tàmbalee roy dafa yàgg. Léegi loolu nag moo ñëw ba ci liggéey bi, ndax dama xam ndax jàpp naa ni sëñ Moustapha wax na ko léegi, li mu wax ni kuy wër tàmbale ci Cheikh Moustapha léegi mën ngaa toog dajal nga fépp.
Dajal nga fépp, dëgg la.
Waaw, xam nga loolu la, dajal nga fépp. Léegi loolu lu ko waraloon, Cheikh Moustapha ba muy roy ak tali bi maanaam waxuñ ci wax waaye jëf, waaye Cheikh Ibra la roy, Cheikh Ibra la roy. Léegi nag loolu nag mooy rogalaat, ndax yaakaar naa tey lii am ren jii du hasard, wax dëgg fa Yàlla, du hasard, du hasard. Kon loolu nag day loolu la muy wone mooy mbale mi ab tegtal la ci démb, ci ku xamoon histoire démb wala nga fekke woon démb. Léegi nag soo ñëwee ci tey ni ko si ñax ma waxee, nga mën cee jariñu nag, nga mën cee jariñu ci liggéeyal waaju baax, ci bale ak ci leneen ak leneen, nga mën cee jariñu baax a baax. Ci bis bii nga xam ne moom la ñuy waajit, nga xam ni xam naa danañ ci ñëw, waaye lépp lu ci waay def Ku ko xamoon day mel ni kon guddeeg bëccëg ni Baay Faal yi def loolu ngay def.
Dëgg la de, kamat.
Cey.
Doo mën a doo teg sa laxasaay.
Dëgg la.
Ndax ginnaaw moom ni ngeen ko waxee suñu borom maanaam moom moo ko waxoon. Moo wax ne yaa rabbi ijal xayra ayaami yow ma alxaak.
Yow ma alxaaka, waaw.
Suñu borom bis bi gën samay bis, maa ngi la ko ñaan nga def, maa ngi la ko ñaan nga defal ko muy bis bi. Kon kooku dañuy jàpp ne ku fàggu ci bis booba laa ca fàggu lu mu rëy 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 day mel ni tuuti na, ndax bu ñu la ko fayee da nga jàpp ne lii man su may gën ko yokk.
Cey tarkal.
Loolu Sëñ Tuubaa rek ko sañ a wax.
Waaw.
Defal sama ngën gi bis muy bis bi may dajeeg yow, bis bi may
May dajeeg yow.
Sëñ Adil
dajeeg yow. Loolu day kii amoon la, xam naa ne. Waaw, mu ngoog. Waaye
lii daal kii sëñ Cheikh Fall mii daal wax na loo xam ne.
dëgg la, maa ngi siy ñëw. Dañuy ziar bu baax a baax Sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Sëñ Mamour mu ngoog wax dëgg Yàlla.
Tubaarkàlla mu yàgg fi loolu te wér, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, sëñ Cheikh Fall tey.
Moom daal xam naa, xam nga Cheikh Ibrahima, Cheikh Moussa, sama borom da leen a boole woon boole goo xam ne maanaam sëñ Cheikh Ibrahima Fall dafa dégg sëñ Mourou Moussa. Am na ci yoon woo xam ne sëñ Mourou Moussa daa ñëw ci Cheikh Ibra, ba mu ko gisee Cheikh Ibra tudd Yàlla. Am na sax ñu fa toog defe ne xel mi daa dem ci ku tedd ki, waaye keroog dafa daal di yónni kenn ci mag ñi, tur wala fàtte fii de, waaye bu subaa dinaa la ko wax.
Incha allah.
Na ko demal ci Ibrahima Kan. Baye Ibrahima Kan mooy bàyyi Baye Cheikh Kan mii. Lu fa nekkoon ma ngoog, lu fa nekkoon ci alal moo doon dencal Cheikh Ibra lu bari ci addiya na la ko jox.
Waaw, di ko ziar bu baax.
Ba mu demee mu indi addiya ju bari, sëñ Cheikh Ibra Fall jox ko sëñ Mourou Moussa, na ko tudd moo Yàlla fi yow ngir tiit sa kanam dama ko doon noyyee. Waaw, sëñ Mourou Ablaye moo ñu ko nettali, nee na góor gaa ko ko wax, kooko ca magi Cheikh Ibra yi. Maam Cheikh Ibrahima Fall nekk na Thiès. Baye Cheikh Moudou Fall ma nee na Cheikh Ibra xëy suba génn, xamuñu kenn ku ko annoncé na ko sëñ Mourou Moussa ngi fi war a ñëw, waaye dafa wax mag ñi ne leen wut leen warukaay yu baax ngeen dem ba ca gaar ba tertu ma Sëriñ Mourou Moussa Mbacke mi ngi ci saxaar di ñëw. Ñu wut ay fasinaaru góor yu rafet defar ko. Cheikh Ibra génn naa doom lu ngeen nar, ñu ne ko yaa wax ne sëñ Mourou Moussa ngi ñëw. Mu ne moo tax ngeen wut seen naaru góor yu suur yu rafet yi ngeen teg ci doomi sëñ Bamba mu bajantu daanu, waxuma loolu. Ana mujjoom ngeen? Mu ne maa ngi nii. Mu ne ana Daawda Ngom? Mu ne maa ngi. Mu ne ana sama carotte ko ñu wat carotte sa indi, mu ne nañ ko takk ñaar ñi. Ñu jël carotte sa takk ko bàyyi mujjoom ngeen ak bàyyi Daawda Ngom. Cheikh Rafal na dox leen ba nee ma gis, ñu dox del si ma waaw leen góor doom bu ngeen demee na ci sëñ Mourou Moussa Mbacke war te ngeen fekk sama fii. Loolu looy waare nga noonu sëñ ñaari nit, bàyyi mujjoom ngeen ak bàyyi Daawda Ngom.
Ngir fonkeel gi rek ndeysaan.
Waaw, ñu dem bañ ñëwee ñu takk carotte sa indi sëñ Mourou Moussa. Cheikh Ibra yendoo moom ba ngoon jot, nga xam ne keroog fale yendu ba ngoon jot. Am na ci yoon woo xam ne ci njaareem la sëñ Mourou Moussa yor yor la ñëw, sëñ Bassirou julli na fa tàkkusaan, sëñ Fallou fanaan na fa yaari guddi. Loolu Cheikh Modou Fatma ñu ko nettali, fekk na loolu la. Kon dafay mel ne ñoom boole gi dafa yàgg, te Cheikh Ibra moom naka jekk moom dafa yàgg joxoñ sëñ Mourou Moussa, te wax na ko ba tey, wax ko mag ñi. Am na ci yoon woo xam bay daw dëggee baax daas ñoom fekk nañ ko ba ci ngasum raay bi. Waaw, nga xam ne bi mu demee pas-pas boobu la bàyyi sëñ Mourou Moussa Fall mu ànd ak Cheikh Mourou Moussa Mbacké ci at yi nga sëñ Cheikh Ibrahima ngi def 30, ngi dem 30, sëñ Mourou Moussa Fall wuutu ko 30, 30 ba 50, daanaka 30 ba 45 bi sëñ Mourou Moussa jógee, lépp ñoom ñaar ñoo ko ànd. Xoolal bi gouverneur Wiltor wootee ca Ndar, Baye Ibrahima Mbodj nee na sëñ Mourou Moussa Mbacké ànd ak sëñ Mourou Moussa Fall. Nee na keroog bi ñu egsee gouverneur joxe loxo ànd ak jabaram, ku mu jox loxo jabaram jox loxo ci kilifa yi. Bi mu jegee Cheikh Mourou Moussa, sëñ Mourou Moussa Fall moom luy problème am mooy xam na ne gouverneur bu joxee loxo Cheikh Moussa Mbacké ndaw si dina jéem a joxe loxoom te sëñ Mourou Moussa du ko nuyu.
Mukk te du ko ñàkkee tey.
Léegi waaw moom te wax kay ba ngoog. Nee na bi mu waxee loola, nee na sëñ Mourou Moussa daal di sëñ Mourou Moussa Fall ñëw sant ko. Waaw, moo tax buñ ko masaan wax Baabul Ulum moom Cheikh Moussa Fall mu artu ko na ko bu ko waxati, Baabul Ulum sant bu mel ni man lay am, kee toog doomi sëñ Bamba mooy Baabul Ulum.
Ndeysaan.
Daa di ba sëñ Mourou Moussa Fall taxawee ci sëñ Mourou Moussa Mbacké, bu gouverneur na jëy loxoom sëñ Moussa Mbacké, ba sëñ Mourou Moussa nuyu gouverneur, ndaw si na jëy loxoom sëñ Mourou Moussa Fall ko nuyu na ko kii di nuyu jigéen.
Ba pare wéyale ko.
Waaye nag Cheikh Ibrahima leen waxoon na leen Mourou Moussa mu ne ko Fall, mu ne ko fu ngeen daje njabootu sëñ Bamba loo war a takk ci ñoom daneen takk yéen ngeen yóbbu Tuuba ñoom ñu set.
C'est
Na ko ndax càng gi ak njaam gee fi ne.
ndeysaan ndeysaan.
Mourou Moussa mu ne ko Fall, mu ne ko jëlal càng gi jox waa kër sëñ Bamba te téye njaam gi.
Ndeysaan.
Su ngeen ko demee dana dem ba seen njaam gi yéen moo la gën càng gi. Te sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan xam na ne fi ne njaam gee dox
Ndeysaan. Sëñ Mamour, sëñ Mamour, sëñ Mamour, santaat nañ bu baax di jeex jëwriñ Alioune Thioune ak mboolem mbokk yi nekk ci télé bi.
njaam gi xat na. Waaw waaw waaw
Ndax loolu moom bu doon maa ko def moom ñu ne dama see far, waaye yokkaat nañ ci jotaay bi.
waaw.
Ba au lieu de 10 minutes moo ñu dese woon wala 8 minutes, léegi 30 minutes moo ñu dese, macha allah.
Barke sëñ Tuubaa noonu lay demee.
Loolu nag mu ngi doog a am si.
Heure bi gaaw na di.
Man kay sëñ Aline koy xamoon naa ne fépp mi ngi jàkkaarloo moom, faaw mu mottali ci dara.
Waaw, bëriwul lu muy am. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Waaye
Waaw, sëñ Mourou Moussa la
Sëñ Ahmadou.
waaw.
ko defal.
Dana ko gis de.
Dana ko gis incha Allah.
Sëñ Amadou.
Ok.
Bismillah, ñu bàyyi
Kon ñu sof ci kàddu yi fi moom heure bi xaw na maa bett lool.
Macha Allah.
Mu mel ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba yi, wala sun borom waxoon saxaaba yi, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, fekkee Yàlla mi ngeen bëgg dëgg la, topp leen. Loolu la Sëñ Tuubaa wax mag ñi, dañ leen Yàlla nga nële, maa ngi nii. Mooy fee Yàlla nekk doxub 70 at yóbbu fa nit, te man maa ngi nii. Kon mooy Yàlla mi ngeen bëgg bu dee dëgg la rek topp leen ma. Moo tax Cheikh Ibrahima taraw liw sun sëriñ bi mel ni ko amut soxla sun borom, te xam na ne bu jàppee sëñ bi àgg ci Yàlla, ndax sëñ bi daa àgg ba pare.
Ak xam li xew ak bu rafet ndeysaan. Cay.
Moo tax mun leen Yàlla nga nële, man maa ngi nii. Te toujours damay wax ni Alxuraan bu ñu ko doon firi bismillahi rahmaani rahim la tàmbalee, war naa si la jeexe. Loolu li nga ciy déggee rek mooy bu buur bi jàllee koo séenatib jaam la.
Ak wér.
Waaw, bu buur bi jàllee rek koo séenatib jaam, waaw, war naa si.
Waaye loolu de wér na. Bismillahi rahmaani rahim wan naasi jeex na tàkk minal jinnati
Bu buur bi jàllee rek koo séenatib jaam la. Buur bi nag daa sàkku xeej teg ko ci digg bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Loo bëgg ci buur bi ci xeej bi ngay jaar, loo bëgg ci jaam ñi ci xeej bi ngay jaar. Xeej boobu daa amul xeej muy Sëñ Tuubaa. Moo tax Cheikh Ibrahima amatul woon soxla ca ñee, xeej yonent boobu yi la téye, ndax xam na ni fu mu teg tànkam mu teg fa tànkam.
Ak wér.
Ci.
Ak wér.
Yooyu yëpp daf cee mat a bàyyi xel.
Waaye misaal bu leer waay, misaal bu leer waay te neex a dégg.
Waaw, daf ci am solo trop, parce que nit ñi dañoo dëkk ak ci réew mi ñoo xamante ne ni dañuy jël aay yi nga xam ne suñu borom da ko tëkkoo naafiq yi di ko àtt ci kaw jullit ñi, te taxuñu ko jóg.
Wallaahi wallaahi ak yéefar yi.
Doon léeg-léeg nga dégg ñu naan maa salakum fi saqar lam nakun minal musallina, aay ba yemul foofu.
Lam nakun nut'imu miskin wa kunna naxuudu ma'al xaa'idin nukazzib bi yawmi diin
Ah, dañoo bàyyi julli ak lépp lu baax. Ah, waylun lil musallina, aay bi yemul foofu.
allaziina an salaatihim saahuun.
Ah, dañoo boole julli ak lépp lu bon, moo tax julli ga amul njariñ. Kon gis ni
Ci.
Laa ilaaha illallaah.
ni ñuy firee bokkut ak noonu.
Cay.
Nga gis ni kon relation yi sëñ Moussa am ak Cheikh Ibra, waxoon naa fii ci bokk gi. Bi ci des mooy Cheikh Mouhamadou Moussa bi mu ganee àdduna, Daaru Salaam la ganee àdduna, waaye daa fekk sëñ bi nekk ci li'tikaaf, nekk ci xalwa, ci wër pàkkam bu tedd boobu yi di Touba. Mais bañ ko annoncé, bañ yónnee xonn ndooy mu jaar ci sëñ Masamba Fati Bousso mu wax ko, mais sëñ bi amoon na lu mu jël jox ko Cheikh Ibra ne ko joxal ma ko gan googu door a ñëw. Kon nga gis ni seen diggante yàgg na. Mais Cheikh Ibra dañ ni gan guy door a ñëw, sëñ Bamba di ko jox addiye, addiye Ibra Fall du ko fekke, wut yëfam dolli ca yóbbu. Te booba la sëñ Modou door a ñëw jamono. Cheikh Ibra nee na ba mu ñëwee ñu yëglul ko muy dugg, foofu da nga ci gisaat ak sàmm gu wér. Ba mu ñëwee ñu yëglul ko, soxna Aminta Lo génn di ko may, ndax duñ bokk tase ci biir néeg ba. Nee na keroog la bëtam jëkk a tege ci kundi kii sëñ Tuubaa ak sëñ Bamba ko yor. Waaw, te xoola sañ ci Daaru Salaam ak fa mu doon wa sasin la kii ñëw, te moom sasin la commencé ànd ak sëñ Tuubaa, ndax sasin la si ay la Maam Mor Anta Sali nelaw, mu jaayanteeg sëñ bi, ñu def fa ay weer yu néew, jóge fa ñëw Mbàkke Bawol.
Cey Cheikh Ibra.
Asasin daal teru ba sasin juróom benni at muy door a gis kuñ naan kii sëñ Bamba ko yor. Loolu moo lay xam ne sàmm ga.
Cey. Cey.
Nga gis ni kon ku sàmm xolam, ku sàmm ay cëram, moytandiku wépp ñaawteef la ci sëñ Mortala waxoon rek, kaay leen ko gis, kaay leen gis ko ngala ci ca way yam doon way. Waaw, nga gis ni kon relation yi yàgg na, waaye da nga ci gis ni Cheikh Ibra li ko dal mooy regg réglé, lu jafe la nag. Waaw, regg réglé.
Reg reg la.
Soññ na ab xolam ba mu yeewu, mu yar ay cëram ba mu yaru, xol bu yànj, cër yu yaru. Moo tax lim doon tegoo ci liggéey ñu jàpp ni mënu ko, te loolu la dal Sëñ Tuubaa ko dal rek. Sëñ Tuubaa dañ woon xal bi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil hudaa wa nuuru jarrar yalumu jismi da ban fil julus. Nga xam ne toujours xol bi li mu bëgg ci jaamu Yàlla cër yi attandu ko. Loolu moo dal Cheikh. Nga gis ni kon relation bi mu am ak sëñ Modou yàgg na.
Ba muy dugg. Ba muy dugg si néeg bi. Nga ne ba muy dugg si néeg bi.
Waaw, ba muy dugg ci néeg bi dañ ko yëglul, soxna Aminta Lo génn may ko, mu door a dugg si ci biir ngir joxe addiya ji ñu ko yónni.
Doog a dugg ndeysaan. Cey. Gan gi.
Waaye foofu da nga fay gis sàmm gi mu sàmm boppam,
Dëgg la ndeysaan.
nga xam ni loola lay dund ba ci këram ni mu ko organisé. Mag ñi dañuy nettali kuñ ci musa woo nga wuyoo ci kër jigéen ñi dañ la duma ci ëtt bi.
Dëgg la.
Wér na, wér na.
Waaw kay, kon li ñuy wax ci bitti naan Cheikh Ibra may na jigéen ñëpp du dëgg.
Loolu moom
Caaxaankat yee koy wax.
wér na de.
Waaw, doxiwut noonu.
Waaw, daa yenu maanaa sax ndeysaan.
Nekkul woon di cakkaay, nekkul woon di yaatayum fenn fu ne fu ko neex, déedéet. Ndax xoolal sàmm googu am ak noonu léegi nun ni ñuy dund, nga xam ne daanaka jataay jigéen la ñu farakante, boo wax ñun la garawut ni dama àggugut fa muy garaawe, waaye dana garaaw.
Yàlla wax loolu ñun xam nañ mag moo xam ne moom dund na fi ba jóge fi bàyyi fi doom de samput kër te nee na Cheikh Ibrahima ne ko woon dem leen wuti Yàlla, ndax lu waay di taxawal ci àddina caay-caay mën na ko am ba mu des Yàlla.
Waaw, amul sax werante. Laa ilaha illallah. Sëñ Tuubaa waxoon na ko sëñ Fallu
Mu teg si lu garaaw kay.
Mu teg ci koro la bàyyi nangam kay.
Waaw.
Waaw.
keroog, sëñ Tuubaa waxoon na ko sëñ Moussa, wax ko sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Sëñ Fallu daa ñëw wax sëñ bi ni ko damaa bëgg nga abal ma téere mun jiit, mooy dictionnaire. Sëñ bi ni yabal ko ca gaal gam nekk. Sëñ Fallu dem xool gisu ko. Sëñ bi jógal boppam ñëw yëkkati gaal ga, génne téere ba jox ko, ni ko Mouhamad Fadal téere bi loo koy doyee? Mu ne ko daa am baati arab yoo xaw a jafe, ma di ko ci xool. Sëñ bi ni ko xoolal ma ci baatu xudan.
Huddan.
Cey.
Xudan mooy ak njub. Sëñ Fallu xool baat ba ba koy bëgg a wax prix mi, sëñ bi dañ ko prix mi motumaa wax, dama bëgg ngeen xam ne adduna lu ngeen fi saytu lu dul baat boobu yi amul njariñ, ab majjosu leen ko ëppale, te baat boobu bii ab majjosu ko am. Ni ko Mouhamad Fadal ndax xam nga garabu ron? Mu ni ko am na gu nekk nii ci ëtt bi de, fekk garabu ron nga fa. Mu ni ko néew na nga dégg gone yi wàcc leen ron gi, jub gaa ko musal.
Cey.
Gone yi luñ dëng dëng du ñàpp ron, jub ga rek ko musal.
Waaw, waroon
Moo tax jub rek am solo.
waaw cey.
Nga gis ni ginnaaw yooyu yëpp nag, ndax heure bi mi ngi dem te daa am taxawaay yu am solo yu ne ci kanam yoo xam ne mat naa leeral.
Bismillah. Leeral.
Ndax Cheikh Ibra moom kenn ku ne gis na ni mu doon dunde ak sëriñ bi, kenn ku ne itam gis na orma ji nga xamante ne ni moom la jox doomi Sëriñ Tuubaa yi, ak orma ji nga xamante ne ni moom la jox mag ñi nga xamante ni ñoom la fekkoon ci sëñ bi.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk wëllëre wa nga xamante ni moom la seq yow. Moo tax toujours damay doon misaal ni mag ñi dafa mel ni ay tefes, tefes gi wër géej, foo ci jaar mën ngaa dem ci géej, waaye tefes gi la muy nangu tefes gee du ko nangu, mooy tefes yi bokkul.
Dëgg la.
Waaw, moo tax mag ñi wuute, waaye ñoom ñëpp fi mu doon ci sëñ bi lañ jëm.
Ci sëñ bi lañ jëm.
Waaw, mais nag tefesuk Cheikh Ibra lam nangu tefes gee sëñ Mbàkke Buso du ko nangu.
Ci.
Looloo leen wutale rek. Mi ngi mel ni tefes gi ci sumbu jum rek, am na lu muy nangu loo xamante ni géej ci géej waaye nanguwu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Wuute nañ lool sax.
Waaw kay, lo waaye yëpp tefes gi la, ndoxum géej gee fi ne rek, muy sëñ bi rek la.
Tefes la, dëgg la de.
Waaw. Ci.
Loolu sëñ bi la, jubluwaay suñ borom la, noonu la ko bëggee.
Ci.
Waaye ginnaaw boo xamante ne ni sëriñ bi ñibbisi na Tuuba, foofu liggéey bu am solo dafay ne, boo xamante ne nii Cheikh Ibra taxaw na ci taxawaay boo xamante mënu woon a ñàkk, wala moom rek ko man. Ndax sëriñ bi dafay bàyyiwut officiellement loo xam da ko bind ni moo fi jógee bopp bi yoon wi na ci Modou Moussa toog.
Ndeysaan.
Loolu sëñ bi bind ko, donte xam nañ ni waajur bu fi jógee ci lislaam doomam ma koy donn, waaye loolu xewut woon. Ñu gis ni itam ni sëñ Modou mënta imposé ni maa fiy toog, man ngeen di topp, sëñ Modou mënu ko.
Dëgg la mukk. Mooy si njëlbeen ba ni Serigne Touba mënul woon ñàkk waxee boppam nangam.
Waaw, waaw kay, boppam loolu moo ko dal.
Ndeysaan.
Ci.
Ndax sëñ Moussa dafa daan wax ne ak taalibe ab sëriñ da ko mënta jàngale, ndax mooy bàyyi leen ñëpp jàpp ma. Nee na loolu asgor mënu ko wax morom ji, bàyyi ñëpp jàpp ma. Nee na loolu asgor mënu ko wax morom ji. Moo tax sëñ Modou am ndimmal lu rëy loo xamante ne fàggu tefuk sëñ Tuubaa ci programme am. Ndax damay wax ni àdduna fi mu doon ni foofi mos a gis ab xeex judd fa, tey ma yilif laa ko indi, waaye yaanu yilif moom kenn du ci xeex.
Dëgg la mukk de.
Kenn du ci xeex. Ci.
Ndeysaan.
Waaw, waaye tey ma yilif la moom foofu bal mos a tàkk ci àdduna rek loolu ko indi.
Waaw kese la de wallaay, bañ rek.
Léegi nag sëñ bi dem na, teewul nag am na ay junji yu sëñ bi doon junji ak yoo xam ne doon na ko seq ak sëñ Modou Moussa, ndax bari na ay jataay yu ñu wéet yoo xam am na boo xam ne daa woo sëñ Modou, sëñ Modou dugg si ci biir, muy dugg si sëñ bi ni ko tàllal ma sat la googu, fekk sat la gi dàggeek buntu néeg, te sëñ baa ngi ci biir, te sëñ Modou bu yëkkatee sat la gi bunt bi day tëje te néeg bi day lëndëm, mu bàyyi ko fa dem wuti lu dëgër ñëw gekk bunt bi ba pare jël sat la gi ànd ak moom dugg ci biir. Sëñ bi laaj ko noo def ba bi nga jëlee sat la gi ubbeer bi topp la, mu ne ko dama ko ub jël mu topp ma, ma bàyyi ko fa dem wuti lu dëgër lu ma ko gege door ko andi.
Ndeysaan.
Mu ne ko xaaka sa Modou Moussa bala ngaa jëleeti lëf ci barab da ngay xaar ba am lu ko fa mën a wootu.
Dëgg la.
Cey, loolu junj la moom.
Waaw, waxoon na ko itam ni ko isa ay xasat ko xurubul ayda fa nabih la amiran suma nam, mooy bi mu koy dénk mbirum jumaa ji, te ne ko sama loxo damm na naj sa loxo damm.
Booba ni ko Amir ab soldaar la boo xamante ne nii daa manoon lam doon def lool te amu xereñ. Ab buuram di ko tagg daal ni boo tëddee ba guddi say noon yee la ba nga dégg bruit bi, nee na neel fëgg Amir ba mu yëg bruit bi nga dem tëri te xam ne la ca war Amir dana ko def. Sëñ Tuubaa ni kon yoway sama Amir. Kon sëñ bi doon na junj. Waaye nag sëñ bi daa dem le 19 juin. Muy ñu yóbbu ko Touba talaata ci guddi. Di 19 fan ci aw tamxarit. Ba set di àllarba di 20 fan. Mbir ma commencé siiw. Fenn fu ci nekk nit daat fay jëm. Nit ñi itam booba nag jaaxle war na ci ñoom. Ndax Sëñ Tuubaa ak ni mu feese jamono ak ni mu toll. Xëy xëy ne la dem na. Wax dëgg Yàlla nit ñi kenn du leen yàdd.
Te ñun sëñ Modou Moussa def si ak mat nag ba
Sëñ Moussa def na ci mat la ko sëñ bi dénkoon. Naa dem Touba te bu xat damm.
Def na ko.
Def na ko.
Def na ko.
Macha Allah.
Ndax bu xat damm woon rek sëñ bi dana des njaareem.
Waaw waaw.
Ndax booba mag ñi installé woon nañ njaareem. Fa lañ ami kër. Naari libaane yi installé nañ, commerçant yu mag yëpp installé nañ, njaareem a ngi dund. Boobu buñ ca waxtaanoon rek ñooy opposé wu ci ni sëñ bi nañ ko def fii mooy ëpp.
Mooy ëpp, waaw.
Ñu naan nañ ko yóbbu Touba. Ndax booba Touba benn béréb almet mën naa tas dëkk ba. Yàlla nekku fa, neexut a nekk itam booba yenn nekk waay matuwaay néewu. Moo tax jafe-jafe yooyu doon am. Gouverneur général ñëw na fa ca ëllëg sa alxames ja. Xool situation ba dëkk ba. Ba jëloon fa arrêté ni léegi nañ fi indi ay soldats pour sécurité bi parce que ni mu gis murid yi di ko def. Waaye ñu wax ko ni ko bu dee ñoomu képp coow du am, dara du am. Bàyyi leen noonu rek. Mu ni kon bu fi kenn def 48 heures. Waaw, nga xam ne ordre boobu la fa bàyyi woon. Njaboot gi daje nañ ci le 23. Sëñ bi demee ci le 19, le 23 juin. Njaboot gi daje nañ. Xool ba xam ku ñuy jiital. Xam ni seex su mag seeg mbokk yi ñoom képp beru nañu xool. Mais ba ñëwee ca ndaje ma, wax jib na fa, kenn ku ci ne wax xalaatam. Mais sëñ Mandumbe moo ci àddu wax ni ko Ibra Fall, sa tur woowee ñu la doon wooye tey a taxoon làmp niital.
La ilaha illallah.
Cey sëñ Mandumbe.
Waaw. Ko Ibra Fall niital. Loo gis? Mu ni ko Modou Moustapha rek laa gis de. Loolu la ko Cheikh Ibra wax ni ko Modou Moustapha rek laa gis de. Mais sëñ Mandumbe ni ah man de bët yi sew na waaye damaa ngi gis de, man de Modou Moustapha rek laa gis. Mais Cheikh Ibra ni ko Modou Moustapha chaise bi boo ci toogul kenn du ci toog. Banc bi boo ci toogul kenn du ci toog. Waaye teewut taxut ñu tënk dara. Sëñ Modou itam daa bàyyi noonu rek. Am nay waxee yeneen wax yu fa jib, sëñ Balla Fally addu ca. Ñu leen Balla Fally de moom lànk na lànkale Mandumbe. Sëñ Mandumbe itam nee na Mandumbe lànk na lànkale Ibra Fall. Mooy lañ leen ca doon sant loolu bokkut ak seen xalaat. Ñoom ñu jaayante ak sëñ Modou. Ba ci le 25. Gouverneur général wax commandant du cercle bi. Ñu ko na woote. Na woo cheikh sep ci aju ci yoonu murid. Na woo itam chef de canton yi. Commandant et mopal booba nomination bu bees la. Mu woo leen gouvernance. Ba digg bëccëg gouverneur général door a ñëw. Nga xam ne am na ci mag ñoo xam ne sax bëggoon nañoo dem, waaye commandant bi moo leen wax ne leen xàmmee naa ñëpp. Ku ci dem danaa la boole, ndax gouverneur général moo leen soxla. Gouverneur général dikkee mu wax Yelli Manel Fall. Ñu ko léegi na ànd ak commandant ak chef de canton yi ñu dem ci tennis bu Jurbel, ñoom ñu réunion fa seen réunion seex si ak njaboot gi. Mu ne nañ dem kër gu mag. Gouverneur général nee na mi ngi ñëw, nañ dem ñu daje waxtaan. Ba ñu commencé ca penc ma ñu nekk fa, gouverneur général ñëw lalal ko taabal tegi sees mu toog. Mu wax ni léegi li mu soxla, li mu bëgg xam mooy daa mënut ba sëñ bi demee ba léegi ñëpp a ngi koy woo. Te loolu mënu cee wéy. Waaw, ñëpp a ngi koy woo.
Dëgg la.
Kon nga xam ni booba ay pexe ngi jub, kenn ku ci nekk di xool relation yi nga am. Xëy na pour kenn ku ñu jàpp ne war ngaa mën a jiitu.
Dëgg la.
Ndax sëriñ bi doy na leen bañ màndi. Kenn ku ci ne itam yëg nga ni am nga responsabilité.
Ci sëriñ bi.
Waaw. Gouverneur général ne leen nag léegi dama mënut ku nekk di ma woo. Mënuma saa yu ma soxlaa yoonu murit woo ñëpp.
Mënuma itam su ngeen ma soxlaa kenn ku ne di ma woo. Léegi nga bëgg ngeen waxtaan jiital kenn ci seen bi. Dégg nga Mouhamadou Moustapha ndax mooy tawub sëriñ bi, moom la mën a jaarale kàddoom. Sëñ Moussa wax ni ah loolu de bu fekkente ne ni àgg nañ ci moom faaw ñu wooyi Baye Cheikh bi, ndax moom fekke woon cosaanul mbir mi, yoon wi ku sëñ bi sam fekke woon na cosaan la, mooy am na ci luñ ko ca sédde, ndax ginnaaw xar kanam yi muy gisoon ñëpp gis na leen, Cheikh Ibra dong la gisut te solution amagul. Kon jàpp nañu bu ñëwee solution dana am.
Ak wér.
Ci
Xeebut ña fa ne, waaye jàpp nañ ginnaaw ñi ci des ñëpp ñu ngi fi te solution amul, kon nañ ko xaar moom mu ñëw ba xam solution leer. Léegi nag ñu wooyi Cheikh Ibra kër Cheikh, mu ànd ak mbooloo ñëw. Mais bi mu ñëwee, bi mu jubee sëñ Moussa rek ci distance bu sori la daal di dindi kaala gi mu tegoon ci bopp bi, ko ci baatam, sukk ay bëti woomam, làmb poosam, raam nuyu sëñ Moussa.
Cey waa ji. Yëfee sotti na.
Nga xam ne foofa dong la ko yemee.
Saay.
Gouverneur général ragal bi mu yoroon mu fëgg ko ci taabal ji, mu fëgg fëggaat fëggaat ne silence silence. Léegi mu ni laajatuma kenn, léegi solution am na. Waaw,
Cey Cheikh Ibra.
solution am na, ki ñu doon xaar dikk na.
Cey waa ji.
Damaa defoon noonu ki ñu doon xaar bu ñëwee mooy doon seefu yoon wi, parce que ñoom seef lañu xam, xamuñu yeneen.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mu ni ndax autorisation bi ñu ko jox joxuñu ko kenn ci yéen.
Dëgg la.
Bi ma posé question bi dañ ni nañ xaar Cheikh Ibra mu ñëw. Kon moom déglootul ñi, moom Cheikh Ibra la doon déglu.
Dëgg la.
Mu ni ndekete kii ñëw moom ndeke jaamu Modou Moustapha,
Dëgg la.
Cey waa ji la.
Laa ilaaha illallaah.
jaamu Modou Moustapha. Léegi tubaab bi daal ni bis ni ki tey jiital naa Mouhamadou Moustapha.
Laa ilaaha.
Cey waa ji la.
Waaw, bu ma déggati kenn ku ma woon nag, te képp ku fi yëngalati dara maag yow, te bu ko gouverneur général waxee danañ ko gëm,
Maa la wax loolu de.
ndax gis nañ fi mu jaar ak sëñ bi
Dëgg la.
Waaw.
te xam nañ caay-caay tubaab bi, donte la muy def yoonam néew ci.
Wallaahi wallaahi.
Waaye Cheikh Ibra fi mu sëkkoon ba ci woom la sëggi jàkkaarloo gouverneur général, joxar bi ko ni ko hey, wéyal ak sa àdduna te bàyyi nag suñu diine, laa ikraha fi diin.
Sëñ bi rekk ko tëddee.
Moo lay xam ne Cheikh Ibra jàng na aaya boobu, ku jàngut du ko indi.
Nga ne mu ni ko
Cey.
Cheikh Ibra ko joxoñ ni ko hey, wéyal ak sa àdduna
da kaa artu de.
te bàyyi nag suñu diine, laa ikraha fi diin, diine amul forcé.
Cey Cheikh Ibra.
Cey.
Daan ni leen Modou Moustapha mii ni nu bàyyam doye woon ba nu ànd ak moom, ku mu doy jox ko sa bopp, ku mu doyut nga seeti ku la doy nga jox ko suñu bopp, nun ni mu doy nu ànd ak moom.
Cey waa ji le.
Cey Yàlla.
Ful la geeg mat gi.
Waaw, ni mu doy ñu ànd ak moom.
Waaw.
Mag ñu bari foofu lañ jëm daal joxe seen bopp. Nga gis ni la sëñ Moussa ko doon wax rek, même bi sëñ bi demee mu ni ñëpp dem moom mu des fa, Moussa toxoo ko yox yoxi mooy ci Moustapha, ngir xam ne am na listifa, am na tànn.
Waaw, musu toxoo ko yox yox mu daal di ngoy ci Moustapha.
Moustapha da tur wa da koo judduwaale, dencub sëriñ bi la.
Sëñ Moussa Kay, sëñ Moussa Kay li mu wax xam na ko. Mbir la.
Nga déggaat sëñ Bay Jaxate man nangu naa, nangoo ma war,
Waaw, ñëw naa ci yow.
Cey.
ñëw naa ci yow.
Cey.
Mu ne ñun ñëpp dañ daan bañ noo bañ a ko kos kos loo ko bañ ko nu gën te noo yee it nag.
Waaw.
Allahu akbar.
Waaw, nga xam ne kon mag ñi xam nañu toppe day seen wàll, waaye du caagi ni nag ak yées moo tax ñuy toppe, déedéet, toppe day seen wàll.
Waaw.
Buñ doon dem arasa ñëw dañoo war a toppe.
Day seen wàll, waaw. Dañoo war a toppe.
Loolu la Yàlla dogal, mooy nangu dogalub suñu borom.
Cey waa ji.
Ñu jiital sëñ Moussa.
Waaw.
Teewul nag amut, am na yeneen yoo xamante ne ni ma ngay xew ci biir, waaye matuk sëñ Moussa ak jikko ju rafet ji tax na yooyu yëpp ba ko tànn.
Nga xam ne ba mu ko tànnee ba pare ñetti at yëpp nag mu dar ko rek.
Waaw kay, mu dar ko, mu dar ko, ndax ba ñuy yoonal sëñ bi rek dañu ko loo bëgg jëndal, lu ñuy jaay rek jëndal,
Mu dara ko rek, waaw. Cey.
waaw, lu ñuy jaay rek. Ndax ca kàddu yu jëkkee sëñ Modou dañu woon duñ jaay dara, nañ ko fi bàyyi, ku mag yëlif ko, ñu nekkal fi ñëpp. Ñu ni déedéet, koy jaay. Booba la ko Cheikh Ibra ne ko loo bëgg rek jëlal.
Cey.
Sëñ Mandoumbe wax ko loolu lépp, ne
Boobu koom gaa ngi fi, ndogu gaa ngi fi, koom geeg lépp a ngi fi.
Waaw.
ko loo bëgg rek, lu ñuy jaay rek jëndal, daañu fay. Loolu la ko Cheikh Ibra wax, loolu la ko sëñ Mandoumbe wax.
Cey.
Cey.
Sëñ Mandoumbe ni laxasaay ga ma takkaloon sëñ Tuubaa feddliwaat naa ko, danaa liggéeyal sëñ Moussa lu ëpp la ma defaloon sëñ Tuubaa.
Cey waa ji la. Loolu programme Sëñ Tuubaa la.
Cey.
Cheikh Ibra ni ko danaa la jàppale.
Sëñ bee.
Nga xam ne ab ñag la ca, ndax Cheikh Ibra ab ñag la ci yoon wi, ab ñag day gën a ñagas la mu ñag.
Moo tax borom Tuubaa ne ko yaa ñagub Cheikh Bamba bi ñag murid yi, waaju la ñàgg yàq ndax yaa muru.
Ñag ab ñag la, ab ñag day gën a ñagas lu ko ñag.
La ilaha illallah. Borom Tuubaa loo ndeysaan. Cey waay.
Nga gis ni taxawaay yooyu yi day yu am solo, waaye sëñ Moussa jikkoom ak melokaanam moo tax ba ko sëñ Moussa kay di way danaa ko am nga man, am nga mantu, am nga galan, yow li nga am Bamba sax amut lu ni day.
Cey waa ji la.
Cey.
Bamba dañ ko daan sëfu ay, te yow tubaab bi jox na la mbég.
La ilaha illallah.
Cey.
Sëñ bi tubaab yi dañ ko daan sëf aw ay rek waxtu wu ne aw ay. Moom nag tubaab yi jox nañ ko mbég, mooy jox nañ ko mantu, jox ko galal. Kuñ tëj mu tëjilu, ku ñu waajee tëj bu fa yónnee ñu bàyyi ko. Fu problème amee ñu ko, loolu jikkoom la. Moo tax sëñ Mor Talla Fall ba mu koy way dañ ko waaw góore waay saa waaj mat buur matub sëriñ. Waaw, yor cangu taalibe Cheikh Ibra gi ak canguk sëñ yi nga xam ne dañ ko taalibe Sëñ Tuubaa, taalibe Cheikh Ibra gi la yor ak canguk Sëñ Tuubaa gi, moom ñaar yooyu la Sëñ Moussa boole. Waaw, taalibe Cheikh Ibra gi la boole ak canguk Sëñ Tuubaa gi, moom mooy folote ci jëmm.
Waaw, su ma jëlee kàddu gi dina am ñu ma mere, waaye faaw mu jël ko rek.
Tey moom kay mel na ne.
Faaw mu jël ko, ñu àndaal ak sëñ Ndiaga Seck Saliou.
Waaw.
Dem fekki it ndeysaan waa Daaru Xuddoos di ziyaaraat bu baax niñ ko waxee sànq. Sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacké mi fi wuutu Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Karim, di ko ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér.
Tey yàgg fi lool te wér. Waay.
Xam ngeen ni waa Daaru Xuddoos gépp macha allah dañu mooy siyaar bi ñuy def rek.
Waaw, Ashura.
Muharram gu nekk, Ashura gu nekk. Keroog bisu Ashura mi siyaar bu am solo. Kaddu yi nga xamante ni moom la dénk mbooloo mi. Ñu ànd teewlu ko te ñëw Sëñ Cheikh Fall tey.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigalul sunu kilifa Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbakke mi fi wuutu Cheikh Moustapha al Karim ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gi. Sunu taxawaay nag mooy laa yasbiquunahu bil xawl wa hum bi amrihi yaamaluun. Kon sëriñ bi mi ngi leen di nuyu yéen mbokk yi fi teew yépp, doomi boppam yi, njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp. Di nuyu bu baax ahbaabal Moustapha, di leen xamal ni hada al yawm yawmun mubarak wa lana fihi shay'un fihi lam nusharak. Bis bu màgg ngi nii, bis boo xam ni njabootu Cheikh Moustapha gépp dañoo daje di siyaare Cheikh Mouhamadul Moustapha. Daaru Xuddoos amul bis bu ëpp boobu. Bis boobu sëriñ bi nee na bis bu rëy la ci moom. Lii bokk na ci responsabilité am, mu doon dox ci kër gu nekk, kenn ku nekk mu saafoo tey yow, kenn ku nekk mu woola xëcc la ci bis bi. Bu ngeen amee taw fexe dajaleen ko seen bopp, daje njabootu Cheikh Moustapha gépp takku nekk wenn say, kon yéen da ngeen ko noppal, ndax lii ngeen def moom la waroon. Bis bii ci suñ kanam nag, sëriñ bi nee na yitteem yépp guddi ak bëccëg moom la, na ngeen ko def seeni yitte, muy bisub Cheikh Ahmadou Bamba bii. Lépp lu jag ci àdduna jag ëllëg ci bis bii la jage. Bu sëriñ bi desoon ci loxol tubaab bi, lu bari dana baatin bi moom dana sotti, waaye lii nu am ci saahir moom wóor na ne desu ko am. Li Cheikh Ahmadou Bamba waxoon Cheikh Moustapha mu andi ko fii, loolu su échegoon lii ñu am yi tey ji loola it du am. Kon bis bii di ñëw muy bisub Cheikh Ahmadou Bamba boobi, lu sotti lu ne ci la sottee. Bis la boo xamante ni Cheikh Moustapha daana wax ni ku fi jant sowee ba setala fi nga fanaana fi lu neex sunu borom, boo xëyee mel nga ni bis ba nga juddoo woon ci set ci ay bakkaar. Kenn ku nekk xam na ni amul benn liir buy gane àdduna indaale bakkaar. Képp ku fanaan Tuuba bisu isruna muharram, guddi layla guddi isruna muharram, te fanaan na fi li neex sëriñ bi, neex Cheikh Moustapha, bu ba setee waatal ni yaag liir buy soog a judd yéene yam ci set ci bàkkaar. Loolu nag bis bu mel noonu bu nekkee ci sunu kanam, sëriñ bii fonk ko, nun ñëpp muy sunu kilifa, bëggam gépp di lu jagal bis bi, bëggam gépp di lu bégal Cheikh Moustapha, bëggam gépp di téyel sëriñ Modou Moustapha la ko sëñ Touba dénkoon ba mu andi ko, jëme ko kanam, gën koo rafetal, la tàmbalee ci Cheikh Ahmadou Mbacké di dox ba ci moom, lañ ca doon jëf lépp su sañan jëfaale leen ñoom ñëpp ba jëf-jëfi boppam. Te loolu yéen ñii yéen a di ay jumtukaayam yi muy àndal, yi muy àndal ci bis boobu ngir liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ bi mi ngi sant ñëpp, di baal ñëpp ak di balu ñëpp ak di leen xamal ni lii ngeen def rëy na ci moom, sedd na xolam. Yàlla na sëñ Touba wuutu ko ci yéen, seral seeni xol. Yàlla na Cheikh Moustapha wuutu ko ci yéen, seral seeni xol. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ.
Jëf amiin bak sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Jërëjëf Serigne Ndiaga Seck Saliou, ba tey di jaajëfalaat bu baax El Hadj Fallou Syll si élément yu am solo bi ak farlu gi. Incha allah xam naa ñu bokk ñun ñëpp waaj màggal gi rek ni ki gaaw bi incha allah di kon 19 fan ci weeru muharram, wala waaw di 19 fan ci weeru muharram, waaw di guddeeg ñaar fukkeel gi.
Waaw, 20 guddi.
Incha allah ñu fàttaliku Jëf ju rëy joojee Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Karim daal di def. Waaye jotaay bi xam ngeen ne àjjuma gi di ngeen ko mën a toppaat.
Incha allah.
Sëñ Mamour, ñu profité si laataa ñuy jox sëriñ Cheikh Fall Taïf ngir sax xam naa wërngal bu mujj bi ak tàggoo. Xam nga ni jamono ji yëpp ñu ngi jàllale benn ab audio si WhatsApp yi di wax naan suba si àllarba gi mooy àllarbay kare. Loolu di fàttaliku ni ab émission la boo xamante ni sëriñ Khadim Ndiaye Kayar ak Baye Ibrahima Thioune Madior ak Serigne Gueye Mourid Sadikh ñoo ko defoon si émission bi ñuy wax si rajo bi delloo njukkal auditeurs yi. Loolu nag daaw la woon gannaaw màggaluk Touba. Ndax xam ngeen ni lu si bëri dañ naan àllarbay kare mooy àllarba bi mujj si weeru safar. Ci lañ ko doon fàttali altine boobu di wax naan àllarba bii ñu ñëw. Am na nag ñoo xamante ne xëy na xamuñu luñ si jublu. Tey la talaata ñu koy jàllale ci weeru muharram bii ñu nekk di wax naan àllarba suba gii di 16 fan yaakaar naa si weeru muharram. Ñu bëri di wax naan mooy àllarbay kare. Loolu ngeen xam ne yéen ñi koy gis ci audio yi ci WhatsApp bi, mbir mi demeewul noonu. Émission bi daaw la woon. Àllarbay kare bu naree jot incha allah ñi ko war a wax dinañ ko wax fi ñu ko war a waxee ñëpp dégg ko. Kon ñu bàyyi xel bu baax yenn kaddu yi ñuy gis ci réseaux sociaux yi di ko tasaare. Maanaam gëstu dafa am solo lool. Di jégaluwaat loolu dañu woon nañ ko leeral ndax ñu bare woote nañ. Te comme si Lamp Fall lañ ko jàllale woon, jar na ñu leeral ko xam ni àllarbay kare daal liñ si xam mooy àllarba gi mujj si weeru safar te weeru safar wi teroogul. Kon nañ ko bàyyi xel baax. Sëñ Cheikh Fall Taïf, jotaay baa ngi noonu di si jégalu, mënu woon ñëwal ñàkkal leeral loolu. Xam naa ni kàddu yooyu tàggoo rek.
Xam nga li may tàggoo rek, xam nga santaat la. Waaye di wax ci jotaay bii
si moom murit la moom, xam naa du ñàkk dana bàyyi ba ci kanam.
Dina bàyyi mu jàll.
Waaw, bii si Ahmadou doon wax.
Waaw.
Maanaam mooy jotaay bi gouverneur général woote woon Cheikh Sepp ak kilifa yi. Xam nga dafa mel ni maa ci saa si ni mu ko waxee, Cheikh Ibrahima dafa réglé problème bi. Waaye ndeke dafa am baatin bu ne ci biir.
Dëgg la.
Parce que tey jii ba gouverneur jëlee kàddoom wax ne bis ni koy tànn naa Cheikh Modou Moustapha mu ne fi. Bu Cheikh Ibrahima jëltoon kàddoom ñu continuer ko. Kon mën naa fi ne palu xalifa général des mourides saa bu amee gouverneur la koy fal.
waaw Dëgg la.
Waaye da koo wan ne ko yemal sa adduna ca bañ ak suñ nguur. Ca ma yemal sa nguur ca ba bañ. Ñun léegi ku ñu doon ñu tànn la. Léegi loolu fi ne moo continuer. Mais bu fekkoon léegi waxu ko woon loolu, kon mën naa am fi ne tey bu ñuy fal xalifa général des mourides, gouverneur mën na ci am ab rôle.
Dëgg la.
Loolu Cheikh Ibrahima moo ko dindi.
Dëgg la.
Ca it fi may jeexale mooy, Ca gis nga dafa wax, dafa waxoon ci yoon woowu.
dëgg la.
Maanaam sëñ Moussa Seck Baye Fall moo ko nettali. Wax na góor ga. Sëñ bi moo waxoon maam Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Tàggu ko ni ko damay dem.
Dëgg la.
Mu ne ko dama fi bàyyi. Mu ne ko déedéet. Seydina Ababacar maanaam daan dag yonte bi ñu taxawal l'islam.
Dëgg la.
Mu dem bàyyi ko fi ñaari at mu taxawal ko aw yoonam.
Ndeysaan.
Ma nit noonu lay demee bàyyi fi nga taxawal ma sama yoon.
Dëgg la, sëñ Cheikh Fall Taïf.
Waaw.
Xam naa lu duuf si nag yi xajul si cun yi. Sëñ Ndiaga moom fi mu ne nii yaramam dafa tàng.
Xajandoo ci Waaw, yaram dafa tàng.
Sëñ Mamour.
Waaw.
Waaye nag di yóbbante ay ziar ci Serigne Gueye mi nga xamante ni Yàlla dogal na moom lañ dénk wàllu communication màggal gi. Waaye di ziar bu baax a baax Serigne Ousmane Mbacké mi nga xamante ni moom la Serigne Ahmadou Mokhtar jël lépp ci màggal gi teg ko ci loxoom. Ci jotaay yu am solo yi nga xamante ni moom la ñuy def. Sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, xam naa ni kàddu yooyu tàggoo te bu noonu nag xam naa ni jotaay boo xam ñaanaat lañ la ko fii gannaaw màggal gi incha allah, diggante màggal ak gàmm looy tàggoo.
Incha allah. Incha allah, incha allah. Waaye kaddu yi de mooy xam naa xëy na waxtu wi xat na. Bëggoon wax lépp xëj.
Dëgg la.
Waaye taxawaay la daal yu am solo yu mat a bàyyi xel. Muy rôle bi Cheikh Ibra taxaw ci gannaaw sëriñ bi ak jabootu sëriñ bi. Ndax daan wax ni doomi sëñ Bamba mooy wax kaay ma yónni la, waaye doomi sëñ Bamba kenn du ko wax kaay ma yónni la. Loola lépp da doon wane rek fii war a teg njabootu sëñ bi. Doonte sëñ bi moom ci biir baatinam doon na waajal ñu leen di wóotu seen gannaaw. Noonu itam la doon amee ci taxawaayu tubaab yi ci seenu wet. Moo tax léeg-léeg boo demee ci archive tubaab yi dañ naa la ñoo inséré xilaafa gi. Waaw, am na ci rôle buñ ci joué. Ndax ginnaaw loolu rek fi mu doon nii commandant bu ñuy wax Sans Monac ñëw na Touba boo xam ne dajale na kilifa yëpp. Bi muy ñëw Muniru Coy la àndal. Muniru Coy moo doon interprète am. Bi mu dikkee commandant bi nañu ko jox ma of bi ci biir saak bi, mu génn benn nen jox ko, mu yëkkati nen bi ba ci kaw, mu bàyyi mu ni tasar, mun leen ko ma moytuwul ci Modou Moustapha mi nii la lay def.